Rek Abdou, beneen affaire.
Kon seen kon ci cotisation yi feeñagut.
Cotisation yi de, defe naa ni xanaa dañuy xaar ba changement am. Li yàqu yàqu na ba pare.
Xamante ngeen yéen ñaar.
Waaw, xamante.
Kii Lamine, kaa taalal ma clim bi, s'il te plaît, après nga jox ma télécommande bi. Donc mbokk yi, public kii bi, seen émission Round Up de l'actualité commencé na avec quelques retards comme d'habitude rek. Xam nga ne ñun moom retard suñu yëf la. Du ñii nag, ndax luy mi nga xam ne mu ngi jógee ba Thiès, moom teel na fa yegg si, waaye man la Yàlla xam doy na. Abdou tamit star la, la Yàlla xam doy na, léegi star la. Jibi tamit bala moo ñëw foog mu jënd lijjanti madame ba pare doog a ñëw, nangul nañ ko ko. Waaw, loolu moom nangu nañ. Kon nag yéen tam ngeen nangul ñu rek suñuy tàddeeg suñuy mbir mi si suñuy mbiri mese. Ñu nuyu leen yéen ñëpp. Maa ngi gis si bunt bi Bigué Dieye, Fatou Thiam. Bigué, ñu ngi lay nuyu bu baax, ma sista Fat Bintou Thiam. Bu leen fàtte nag di protéger leen live. Temps yi gars yi dañuy saboter suñu live yi comme pas possible. Donc dee leen tapoter, di yokk cœur yi, cœur yi, cœur yi, na cœur yi bëri, te cœur exclusivement rouge, bu ñu leneen bu lu cœur bu rouge. 365 TV, mon frère Moustapha, teg naa loolu sa loxo, nga gérel ma gars yi. Waaw, Tyler, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Amidou Sarr, Nina Diop, di nuyu tout le monde, tout le monde. Ouspox, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Donc di leen gërëm, di leen sant. Alors Djibi, mon frère, nuyoo ak ziar.
Ziar naa la, ma sœur.
Mon frère.
Di la bëggee.
Philippe.
Voilà, di am plaisir di toog ci émission bi ce samedi là. Di nuyu les internautes ak ñëpp ñi ñuy seetaan. Di am toujours cette envie là de venir tout le temps di partager di Rafetlu aussi seen ay commentaires yu responsable ak yu instructif, parce que effectivement il y a des fois yoo xam da ngay gis ni seen implication, c'est une implication vraiment citoyenne.
Oui, vraiment, vraiment, et tu le fais avec un grand cœur.
Te réseaux sociaux, xam nga ni képp ku la fay suivre, c'est parce que, wala site, disons YouTube, képp ku la fay suivre, c'est parce que il est motivé te également intéressé nga ko, parce que c'est pas une chaîne boo xam da ngay jël sa commentaire mu tàkk.
Ngay taal sa micro.
Da ngay am connexion.
Dégguma li, Lamine.
Voilà, da ngay am connexion.
Lamine, dégguma li nga wax.
Voilà.
Waaw Lamine, na loolu yéen a ko war a xool na beneen yoon da ngeen ñëw jege si ñii duñu ay technicien, yéen techniciens yi.
Da ngay am Da ngay am connexion.
Yéen loolu seen liggéey la aussi.
Donc képp kuy seetaan YouTube, seetaan Aïssatou Diop Fall, seetaan le professeur Mango, seetaan Abdou Nguer, c'est parce que dafa am loo leen lu ñu lay apporter. Te nga gëm ni aussi dëkk bi nit ñi dañu war a am des espaces de dialogue et des espaces de discussion. Parce que discussion du caaginu dañ koy def pour bañ nit wala pour contre nit. Ay satu àdduna lépp ci waxtaan lay commencer. Boo tëbee waxtaan dem confrontation aussi, si waxtaan ngay dellu si waat. Donc on est obligé d'être là à bâton rompu, di waxtaan ak Sénégalais yi. Et puis li ñuy wax ak Sénégalais yi, même bu fekkee ni quatre personnes ñoo connecté wu di déglu, mais quatre personnes yooyu ay citoyens lañu. Ay Sénégalais lañu. Dañu am ay droits. Te bu dul dara, ñoom bëgg nañu, mais tey jii bu élection jotoon, nga war a jàll élection premier tour wala deuxième tour, quatre personnes yooyu bu ñu taxawee ne la kaay ma voté la, doo leen delloo, da nga leen di soxla.
Dëgg la.
Kon nit ñi du rek élection ngay xaar pour wax ak ñoom. Doomu aadama yi da nga leen war a di tàllal loxo saa su ne, ñuy expliquer enjeu yi, xam Sénégal fan la toll ak nan lañ ko yoree. Parce que dëkk benn parti rek mënu koo yor. Dëkk benn clan rek mënu koo yor. Dëkk benn entité kese mënu koo gérer. Un pays, c'est tout, il faut un tout pour faire un monde. Toujours wax ko. Te li ñuy waxtaan fii du waxtaan boo xam dañ koy wax pour yàq. L'objectif est clair. L'objectif, c'est faire de sorte que liñ fi yàqoon ci manipulation, ñu ñëw dindi cette manipulation là. Dama koy wax à chaque émission. L'objectif mooy lépp loo xam ne fexe woon nañu ba manipuler Sénégalais yi, ba jaxase leen seen biir, ñu fexe ba jubali Sénégalais yi, wax dëgg, rétablir les faits. Looloo tax ñuy toog fii. Donc te bu ñu fiy toog aussi, bu kenn fàtte ni gars yi dañu yor seen ay liggéey di ko liggéey. Gars yi dañuy xëy fële, ñii nekk ay ab yor ay responsabilités, ñii yor ay affaires yu ñuy gérer, ñii yor yeneen affaires yoo xam ne vraiment ça n'a rien à voir avec ça que ce que nous faisons. Objectif bi ñu visé mooy fexe ba Sénégal naxee dootu fi amati. Parce que naxe ak ja ak maanaam intox ak wax lu dul dëgg ak cible nit yàq àddunaam moo indi tey Sénégal fi ñu toll nii. Les Sénégalais presque ne se parlent plus. Ils se regardent en chien de faïence. Chacun regarde l'autre presque en le maudissant. Boo waxee nit ne ko d'accord ma ak yow, daanaka il fait de toi ton ennemi. Loolu lu ko indil, parce que on a détruit cette culture du débat. Nit ñi dañu war a di débat lu ne. Société sénégalaise musul interdire le débat. Fu ñuy wax l'arbre à palabre, jeex na. C'est un symbole qui est assez clair.
Mais bu ñu demee ba tey, yow, espace de dialogue yëpp rompre nga ko, indi fa yoo xam ne ay idéologie yoo xam ni kenn xamul foo ko jëlee te existé wul ci benn annale. Yéen rek ko am dans le monde. Ça pose problème, ça pose problème, parce que partout dans le monde, les gauches, les partis de gauche, les partis de droite, extrême gauche, extrême droite, malgré leur divergence, day am moment yoo xam dañuy toog waxtaanee leur pays malgré leur divergence. Yow nga toog, un parti naissant, fekk fi une démocratie qui a été déjà, man pour man, tracée, qui a été déjà bâtie, nga taxaw ne man sama beneen forme de démocratie lay indi. Ça ne peut pas passer. Moo tax nag xeex boobu, Képp koo xam ne yaa ngi wax, nekk dans le monde politique, wala ngay activiste comme mon frère ici Abdou, wala ngay nekk koo xam da ngay def analyse politique, fépp foo mënti féete, nañuy rappeler ni Sénégal, bu ñu débaawul dina yàqu, bu ñu waxtaanul Sénégal ci yàqu la jëm, parce que dafa am ñoo xam ne les démons de la terreur dañ ci financé, dañ ci def, dañ ci miser.
Lamine, xoolal.
Pour que nag ñu mën a repousser ces démons de la terreur là, nañu faire de sorte que le débat d'idées soit aujourd'hui au cœur de cette cité là, parce que loolu mooy waral ñu xam ku mën ak ku mënul, parce que bu coow bëree, histoire bëre, xeex am, ay am, bu yàggee dëgg day réer.
D'accord. Djibi, sa nuyoo am na solo. Mon frère, le professeur Louis Ibrahima Mango, mon frère, mon ami de très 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 longue date, des temps de braise à la faculté des lettres et sciences humaines de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu nuyu ñu fa nekk ñëpp, suñu mbokk étudiants yi, di nuyu tamit vraiment dans son ensemble le monde estudiantin de manière générale, professeur, étudiant et tout. Di nuyu tamit waa Thiès, ndax ñi ngi ñuy bëggee, ñi leen di bëggee, ñi ngi yëg yëpp di jot message yi. Bu leen fàtte nag mbokk yi, protéger leen live yi, cœur yi, tapotage yi, cœur yi rouge kese kese kese. Képp ku deful cœur rouge, Lamine, tegal leen ma kii boobu, kii Moussa Fall, gis naa nga sa cœur bi am kii sa Lamine. Képp ku deful nag, ku bëgg ñu continuer di liggéey bi di rafet, da leen waxtaan na neex borom kër. Cœur yu rouge kese kese la ñu soxla, bëgguñu cœur yu am cœur yu am croix ci digg bi. Lamine, képp ku def cœur bu am croix ci digg bi, bloqué leen ko. Donc ku bañ ñu bloqué la, ku bañ ñu bloqué la, may leen ñu ay cœur yu rouge kese. Ku sa téléphone amul cœur bu rouge, jéggal nañ la. Kon cœur yi nga toog commenté bu la neexee, mais cœur yi, Moussa Fall, dindi sa cœur bu rouge bi, changé ko bala ñu laa bloqué. Donc Lamine, na kenn def liggéey boobu, dindi leen bépp cœur boo xam ne rouge, dindi leen ko. Ku def ku may leneen lu dul cœur bu rouge, dindi leen ko. Bëgguma ay cœur yu rose, bëgguma cœur yu vert, bëgguma ay loxo yu def nii, bëgguma kii. Donc dindi leen, liggéey leen loolu bala ñoo ngeen protéger live bi, ndax dañ koy wàccee léegi. Donc mbokk yi, ngeen jàppale ñu comme ni ma wax rek, ñun neew ñu kenn nga seetaan ñu, ñun ñaar nit sax doy na. Mais nag wax dëgg Yàlla, du ñu nangu tamit ay mouton dugg di ñu saboté, bu duñ ko nangu. Ku bëgg a seetaan leneen, seen mbokk yaa ngi fee, ñun donc ñoo fi nekk chaîne boo xam ne tàggal fi askan wi. Kon mouton bu ñëw duñu seetaan nag, na nga am yar te ne pat maandu suñuy mbir. Mais ku saaga ñu bloqué la, ku dugal cœur bu rougeul xonk cur ne tomate ñamb, ñu bloqué la. Lamine, waaw, na kenn surveiller ma commentaire yi. Waaw, te ngeen dindi leen li nga bindoon sànq, nga bind li ma la wax. Waaw, tapotage live ak maye cœur exclusivement rouge, ngeen protéger live bi nag, ndax gars yi dañ koy signaler. Mon frère lui, tous les mois il sera avec nous le premier samedi du mois. J'espère que après kooku la ñu gisante waat premier samedi du mois, mais le rendez-vous est là. Te saa boo ñëwee dina fay na quatre samedi, macha Allah. Mon frère, bienvenue à toi.
Ah mais merci ma sœur. Muy nuyu le public de Public SN. Je me suis rendu compte que comme Public SN, y en a pas deux.
Merci.
Bi ñuy jàng di jàng espagnol ci livre yooyu Pueblo.
Oui.
Dañu naan como Madrid no hay dos. Como Public SN no hay dos. Comme Public SN Y en a pas deux.
Macha Allah.
Je me suis rendu compte que lors de mon dernier passage, qui est pour moi passé très vite, et aussi j'étais vraiment patient, les gens m'ont beaucoup interpellé. Man leen pourtant kon peut-être fa ma ko waxee moo am lu fa Yàlla def rek. Mais li ma wax nii yàgg naa kaa wax. Surtout nos camarades de promo yi ñu nekkoon doon fa. J'en ai reçu tellement. Ñëpp di rafetlu liggéey bi. Kon nag dañuy xam ni c'est vrai, mais bizarrement, xaw ma li réew mi nekk réewu Jomaay la, xaw ma dans ma Dans mon petit demi-siècle de vie, je viens de traverser le mois de février le plus long.
Macha Allah.
Février bi nii, xaw ma daa dañ ko taawi woon te yëguñu ko, xaw ma février bi metti woon na lool lool lool. Mais toujours rek li may wax, c'est un réel plaisir. Te ñun liñ fiy wax, dama am loo xam peut-être yéen a ngi koy yëg wala sentiroo leen ko. Même bi ma affiché, da ngay gis ñu lay woo di la artu naan la: "Ah, defal ndànk de, boo demee neeki naa." Ma ne: "Mais comment ça, on a semé la peur à ce point que booy dem di war a wax dans un pays où la liberté d'expression est consacrée, ñëpp di la tiital?" Mais j'ai l'impression que ñi bëgg ñi tiit, loolu la ñu réussir. Ñun wax duñ fi wax luy yàq réew mi, duñ fi wax luy taal réew mi, mais dëgg moom, ku ñu ko nar a teree wax ci mim réew, yaakaar nañ ni kooku juddoogul. Te dama gëm ni li ngay def nii, Sénégal yëpp dañ la ci war a jàppale. Public SN daal, pour man, c'est devenu le mur de lamentation des Sénégalais. Et le Public SN, c'est presque le site des Sénégalais qui veulent rester debout et qui ne doivent pas se courber. Donc c'est un réel plaisir. Bu ma toogee Thiès nag, damay yàqamti seen émission. Su ma koy suivre, dama naan: "Mais est-ce que réellement ñee laay toogandool?" Parce que li ngeen di wax, c'est tellement kawe, c'est tellement, niveau bi dafa kawe à tel point que Jibi, dama naan: "Est-ce que Jibi professeur rek la?" Ah, ngeer moom, ngeer nag, il faut que gars yi xam lan mooy ngeer. Du sant kese. Moom mii war na xam ni ngeer yàgg na, yàgg na ci àdduna, te ngeer day faj.
Day faj de.
Ngeer day faj.
Day faj, day
te gàncax yi Yàlla sàkk yëpp, yaakaar naa bu ñuy xool gàncax bi fi jiitu wala bu ci mag, ngeer lay doon. Des fois damay gis gars yi ko attaqué, ma leen santul ngeer par hasard. Di profiter de l'occasion di ko féliciter, parce que bi may mujjee ak moom, après laa dem di gis prix bi ñu ko jox. Bëri na nag ñu ciy wax. Bi ma déggee mon ami et frère Dame Mbodj di ci wax, dama ne ko: "Dame, nit ki bu xewee day nangu ni xewi na, te nit itam bu xewee dañ koy nangul xewam, nga bëgg ko nga bañ ko." Man su ma gisee nag certains diplômés complexés naan jàngul, man de je serai parmi les Sénégalais qui éviteront d'avoir un débat en droit ak ngeer, parce que li mu ciy gëstu, ñun lettre moderne la ñuy jàng, littérature la ñuy xam. Te droit, dama gëm ni jàng yemul ci nga dem ci école rek ñu jox la benn diplôme.
Dëgg la.
Kii dem ci borom xam-xam yi di leen laaj, ñu koy xamal, muy toog toog di wax.
Lamine, xoolee ma la bind nga dugal ko immédiatement.
kooku mun naa ëpp xam-xam ci li muy wax Ci ñu ko gëstuwul. Donc vraiment, c'était tout juste pour dire que c'est un réel plaisir. Su ma mënoon di ñëw lu ëpp benn yoon bi may ñëw par weer sax, dinaa ko def, ndax liggéey bi ngay def, ñi la ci ñëpp, Sénégal yëpp dañ la ci war a jàppale, fa tabarakallah.
Non, mais jërëjëf. Moo li ma wax nag mooy lui, yow ci kër gi nga bokk, te ba nga bokk ci kër gi boobu sénégalais yi xamuñu ko. Donc yaa ngi ci kër gi physiquement, yaa ngi ci kër gi moralement, te loolu ëpp solo. Gis nga, boo fi nekkul sax, yaa ngi ci commentaire yi di booster, di yëngal, di yëkkati. Te comme ne ñu mel na yow bari nañu, ñu bari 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 bari, ay kilifa yu mag a mag a mag. Dañ ma naan: "Yow yaa tax ñu jàng nu ñu tappatee, nu ñu kiiwee nii nangam yaa jàngal." Donc may fàttali mbokk yi, tapotage cœur exclusivement bu rouge. Ku saaga ñu bloqué la, ku fi def leneen, ku tudd keneen, ku fi jaay beneen émission ñu bloqué la. Ku bëgg seetaan beneen émission, demal pusa naa nga dem seetaan. Mouton ku bëggul Aïssatou Diop Fall ak ñi mu toogal bu fi ñëw. Mouton bi fi dugg bu rëcc, ñun amuñu ngooñ, amuñu ripaas, amuñu ràkkal. Dem leen ci fu ñuy joxee ripaas ak fu ñuy joxee ràkkal. Ku fi saaga ñu bloqué la, ku fi mayee leneen lu dul cœur rouge ñu bloqué la. Loolu nag teg naa ko ci loxo 365 TV. Lamine, dina texte bi nga dugal, bi nga bind, nga dugal beneen bi, nga bàyyi ko fa nag en masse. Bu loolu bu mu dañati mukk, te ngeen surveiller commentaire yi, ndax temps yi dañu sonal sama live yëpp dañu koy yàq, dañuy def duñu yàq beneen live nag sama bos lañu yàq. Surtout nag comme kii ñëw na, kaani xeeñ mu ndaw bi ñëw na, kaani xeeñ mu ndaw, kaani xeeñ ak kaani gowaana ak Sofia, kaani bu saf yëpp ñëw na. Léegi tey mouton yeeg sox-soxoor yëpp dugg bloqué live jeeg bi. Donc ngeer démb toj nga dëgg-dëgg ndumelaan li mooy li luy wax. Dàmbooñ moom la nga ko war a wax, wax nga ko ba pare, bu ko mayaat beneen buzz. Ndax gis nga ngeer, bul fàtte li ma la wax. Actuellement gis naa sa keneen ku ñu tontu ak yooyu, gis nga sa chroniqueur ba nga doon toggal fee si ñoom Ousin, gis naa ko muy tontu. Bu leen mayti buzz, bu ñu mayee buzz affaire bi, dégg naa ko ma naan maa xew, xew bu éphémère la. Ndax nee naa yenn xeet xew yi moom, wax dëgg fa Yàlla, xewu kaña ak siwu kaña, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla musal. Léegi nag ngeer, yow macha Allah, Yàlla dogal na ni ku xew yi bu bëggee xew daa ne xaaral ma laal ngeer.
Toftalaale ci jeeg bi. Daam moom xam naa ni dafa xam ne jeeg bi dëgg-dëgg boo ko dugalee ci mbir mi xew ma yàqu. Ndax xam naa ne munta mun àndul ak ñemewu attanul ak ngeer ak Aïssatou Diop Fall at daam attanu ko. Waaw, daam moom attanu te xam naa dina régler peccam. Moo tax ma ne la tontu nga ko ba pare, daam may ko zéro ndax moom ma nga ci préhistoire. Mu sell mi laa gis dalay fal député nga xewi. Xewil na fi ay nit. Garabu garab baa ngi ne bañ ko fale jour ba mu faloo ci la xewi.
Waaw.
Kee espèce enseignant bee ba mu déggee DG ci la fay. Léegi bañ na ko ba dafay ñàkk pexe. Man mi ma doon kokkali ñaax ma ne ma fu mu live ëpp ma leen fu ñu toll moom chaque jour day dem si lu ñàkk xoromam lool def mooy seul DG buy live ci àddina te bu live mënta am 1000 personnes. Député bee nga xam ne seul député garabu garabu buy dem toog di chroniquer, chroniqueur mi léegi mëntul am deux vues. Xam naa dina neexalaat ndax borom teraanga la, dina neexal ay taalibeem ak yoon ne leen toog leen ngeen tappate ngeen. Man xam nga aw ma taalibe, man aw ma communauté, aw ma dara. Moo tax waxuma nag sa morom chroniqueur bee nga xam ne dëgg-dëgg bëggaan lay doxantoo. Yow tontu nga chroniqueur ba moom moor nee la na nekk ci xew. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, fay bu ko tuddati. Enseignant bu perte bee bu ko tuddati, mooy kële espèce DG ba bu ko tuddati, moo yàq deru DG bu ko tuddati. Jeex na fi muy nii, askan baa ngi lay seetaan. Weeru koor lañu dëgmal. Fàtte naa sax def ramadan mubarak ñu commencé tey. Man nag wax dëgg fa Yàlla commencé wu ma tey ndax man damaa ñeme àndandoo, ñeme riir. Kaay woor moom wax dëgg fa Yàlla du ma ci xëccoo.
Kaay leen ñu woor.
Waaw, kaay leen ñu woor, wax dëgg fa Yàlla nañ ma baal. Wax dëgg Yàlla man kaay xiifal, kaay maral, kaay nangam, man def ma ci compétition, ñëpp laay xaar. Man naa man ba ëpp riir ma laay dem.
Sa mboxloo.
Waaw, sa mboxloo ba daal laay jëm nañ sa mboxloo ndax man wax dëgg fa Yàlla ñemew ma woor. Waaw, ñàkk naa pexe nag ndax ñemew ma Yàlla suñu borom bi, dinaa woor si ñàkk pexe, mais nekk loo xam naa taxaw naan naa xëccandoog nit ñi, loolu la dëgg-dëgg tollaguma foofu. Waaw, kon ñi woor tey ne da ngeen am courage, maa leen félicité, di leen encouragé, di leen wax Ramadan Mubarak. Ngeen baal ma ak bu baax. Man nag suba courageusement ci laay commencé ci sa mboxloo ba. Waaw, comme sa mboxloo général moo am, man moom wax dëgg fa Yàlla sa mboxloo ba ci laay jëm. Capable naa nag ñi ñëkk a wari ma àndandoo ak ñoom wari. Loolu tamit Yàlla dina ma ko baal ndax Yàlla mooy borom yërmande. Capable naa moom su ma sonnee moom ñi ñëkk a wari mën naa ndox noonu, man mën naa noonu ndox ñoom ak ñoom. Kon nag ngeer comme fi ñu toll nii dañoo nekk ci weeru koor. Dëgg la, yaa salaam. Waaw, ñee massacré nga leen ci kii bi moom ñoom xëddee nga leen ba pare, xëddee nga leen, joxe nga suukaru koor. Sarax ma rek sama rakk ji, baal leen, maa la ko ñaan, bisimilah. Man barkeelu naa, man est-ce que barkeelu ma ci sax?
Barkeelu nga kay, yàq nga leen ketembe. Maa ngi nuyu ñëpp di leen.
Ah, xam damaa sonn di bëgg a siiw yow fay par force te xam nañu ñoom dëgg-dëgg moo tax dem la nga yàq enseignant dama sal xol si seet dëgg nga wax nag, ndax nag gis nga ay wax moo tax mu toog fa, moo tax foog mu wax pour continuer mais ndaxte yéex yàgg grand nettoyage général dina am. Ñii njëkkee affaire bi ñu dégg DG léegi bu subaa nettoyage général ba amee dootuñu ko déggati. Moo tax ñu ne xaar ñu profitoo dégg nga sabaru ku sabaru ci rakku jeeg bi, yaa ngi sabaru ci jeeg bi, mais jeeg bi moom léegi bàyyi na tontu. Man daal dootuma tontooti lu mënul ñàkk na. Bu dee nag lu garaaw lu garaaw a garaaw ma génn live la, man samay live laa yor. Bu garaaw ba garaaw ma toog fee zembere, ndax sama benn zembere xajuma ci fanweeri mouton. Mais yow dangaa nekk ci yoon, seen xol yi di xasan, faloo sa bopp noo la fal te ni comme ni nga ko waxee démb ca Ndoumbelane, doo journaliste. Ñàkk fayda tax DG toog ràccu di dagg seen teg moroomu sët sëtaatam, ndax DG ba paa la, am na 150 ans, am na ko muy dof dof lu noonu di xale xale lu ñàkk fayda ak waaye di moo tax mu taxaw ràccal, amoo koy ràccal noonu. Te toog ak ñoo xam ne ñàkk xorom, ñoo xam ne ni nee nañu ay journaliste lañu, ñoo xam ne dëgg-dëgg taarixu journaliste reconnaître leen.
Ñuy lim seen bopp.
Ñu ñuy lim seen bopp ba pare lim seen bopp ku ko tëkkaleeg ngeer. Xam nga ne loolu wax dëgg fa Yàlla, c'est-à-dire ñoom tontu ba rek mooy saaga ndey ba, ndax saaga ndey weesuwul. Kii taxawul ne journaliste laa, kii taxawul ne damaa yore diplôme,
Professionnel la.
Taxawul ne professionnel laa.
Lay wax. Waaye léegi Sénégal nag ji bi bu ñu demee nga xamante ni kenn amul doo wax sa xalaat. Léegi yow moom mais Dëgg dëgg, ah mais naa si ñëwaat.
Hitler lañu war a woo mu diriger.
Démb mais démb mu sell joxe na sommation barki démb. Naa ci ñëw léegi. Ngeer mii, nee naa la yow ngeer, soi-disant journaliste bu la jéem a tontu bakaak sa mag ji, ndax ñooñu sa mag ji toog, mu neex leen mu naqari leen, maay seen yaay di seen papa, man mii maay seen baay. Ñoom duñ dara, kenn su ñoom yoru képp suukar. Wax nañ seen xalaat te taxuñu siiw. Yow si wax sa xalaat la Sénégalais yi reconnaître, certifié la. Seen xol yi du bon, mais bu seen xol bonee, mais nañ ñaan malaajoo. Mais xam nga ne ñàkk fayda léegi Ousmane Sonko ñu tooñ, ñàkk fayda ak way di weesuwul. Yow nga dégg DG sa loolu nga yor, nañ ñaa ngi xataraay du jooy, dooroo fayi woo, atte woo, xeex puusoo paasoo, tekki woo fa dara, amoo looy def lu dul toog ràccu, sol costume bu xat ko xottu, costume boo xam ne ni war ngaa porter plainte kala ko ñawal wala kala ko jaay. Ute naa costume jibi yi nga xam ne du au moins du DG, mais ba mu nekk enseignant ba tey, lu mu sol certifié la mu sol certifié. Waaye koo xam ne ba ngay nekk enseignant déggoo ndam, élection enseignant syndical bu fa am ngay buuxante avant ndaare ba Benn yoon nga mës a xaw a jël dugg te waa Pastef la jàpp.
Jël ndaare. Ba pare di sarax.
Famille bi.
Naan dimbale leen ma.
Dimbale leen ma njaboot gi.
Billaahi.
Njabootu bu Mais kaay ma wax la, kii nag ku yàgg saraxu la, ak a yàgg saraxu ci miin saraxu.
Dimbale leen Ma ngeen jox ma ma mën a assister.
Ma ne la dafa yàgg saraxu, miin saraxu. Yow xamoon nga ni boo laalee njaboot Aïssatou Diop Fall di nga dugg.
Fenal Enseignants yi. Dame Mbodj mooy ki fenal enseignants yi 2021 ca Covid ba. Dañu dem bac. Ak ab dama la koy delloo nga li ma lay wax nii, bu dul dëgg na ma porter plainte. Daam dañ dem bac ci Covid bi, presque jàngale wuñ dara ci année bi. Ñu rattrapé cours yi ci 2 mois. Xam nga collègue rek ak seen xarañ ak seen njàmbaar. Grand bac bi am des résultats records lu musul am. Ñu passé presque les 50 %. Ci biir Covid bi. Macky Sall xalaatu ko woon. Ministre de l'éducation nationale xalaatu ko woon. Partenaire technique nekk dans l'éducation kenn xalaatu ko woon. Xam nga daam lan la wax? Daam génne état bi daa fay enseignants yi pour ñu yokk note yi.
Oui, dégg nga.
Daam Mbodj wax lii.
Dégg nga Dégg nga lii.
2021. Kooku bu gestoo fenal nit bu mu la metti, seen enseignant yëpp la boole fenal leen.
Mais
Wax loo xam ni kenn mus koo wax ci deru jàngalekat, mu ne Macky Sall daa fay enseignants yi pour que ñu dem yokk note yi. Dame Mbodj ko wax.
Waa Jibi, dama lay dolli dara pour ñu ba ndax ñun daam dëgg-dëgg dina man turam sax.
Mais dama doon dolli.
Waaw, non, sa wàll nga doon joxe. Yow da nga doon joxe sa wàll ci xew mi, ndax dama ne man mii toog, jeeg bi toog, loo naa large naa, am naa dépense, am naa ñëgu ñogo ñogonal, am naa ñëgu dessert. Kii toog ci plateau bii, ku toog ci beneen plateau, waaye manquant ay mbarakata da yàq. Ku toog fii borom yëf yi nga xam ne xajuma ci benn paa buy dof doflu, waxuma la xale bu xew yi, maay toog fii ràccu yàq la melelaan te Yàlla suturaal na ba sama bii su ma ko ubbeekoo mu àgg Japon.
Aïssatou.
Yéen ak non, luy xaaral ma noonu li ma bëgguma nga dugg ci xew mi, ndax yow hors d'œuvre nga.
Ne c'est que daam sama gaañ la.
Non, bii boobu xaaral, xoolal, moo tamay la bëgguma nga dugg ci hors d'œuvre bi, mais gis nga bii dama ko góoxoon. Yow même yow ngeer, bëgguma nga commentaire ci, ndax yow la nga war a wax maa la koy waxal, ndax ñoom danoo gis nga ci la ñu nekkee nii, ndax xam nga jibi wax nga ne fenkat la, waaye tamit nag dëgg nag, mais sostef nu ñu fi toogee fen ba toog. Kon pour nga am diplômé certifié de fenkat, foog ñu nekk foog nga dégg ko. Waaye lépp boo gisee na fi mu ne fi réew mu toll nii, sëgam seen papa usu moo génn sosal Sénégal, Sénégal yi faale nu ko, gëmuñu ko, wedd ko immédiatement. Mu génn mu langaamu ci Cour des comptes, ñu toroxal ko. Barka démb ba mu demee dajale syndicat ya, dinaa ci ñëw tey, syndicat yi jox ko toroxalam. Kon tey benn espèce de DG boo xamante ne nii tambaambaalu nga, taxawaalu nga, dégg nga, kenn reconnaître la, kenn certifié woo la. Yow fa sa morom yi di jongantee, mosoo fa dégg ndam, mosoo fa dégg wiiw. Boo bëggee ñëw na di ab ne ab ni ngeen doon di harcelé wu, di harcelé wu ci sa borom sa setaat. Loolay waye di mooy manquant ma doo ko tontu. Espèce soi-disant journaliste yooyu, seen xol di dagg, seen xol di xoos, kooku nañ dem uti ji diplôme. Yow diplôme yi nga am mooy diplôme bu wóor.
Kon prix bi daa
Diplôme seen xol yaa ngi dagg di diplôme waxkat nga am. Da ngay wax seen sa xalaat ngay wax.
Université mbedd mi.
Université mbedd te mooy université bu wóor. Ñoom ya ñu ne université yi ne fa lañu ne, kenn xoromal leen, kenn faalewu leen, kenn reconnaître leen. Yow nag ngeer mënaluñu la saala yaay ndeer, mënaluñu la ko.
Jërëjëf.
Te yow du yàq ñoom sa papa, seen papa ngay waxal. Kon mbarakata yii nga xam ne tekkiwuñu salaamaaleykum, doo leen tontu. Soi-disant journaliste yooyu nga xam ne ñoom, su ma doon ñoom damay dem géeju Kaolack laay dem sangu ji fa, sóobu fa pour am espèce xorom. Bu leen faale. Sa prix bii moo la dem, damaa kontaan ba nga ko ne raj ca télé bu mag ba, seen xol yi di gën a dagg. Boo ñëwati doxantoo ko, indi ko teg ko fii.
Il faut en être fier.
May la teg ko fii ràccu. Mais ñii ma la wax bu leen tuddati. Enseignant bu perte bee bu ko tuddati, enseignant bu perte faux DG bu ko tuddati. Espèce chroniqueur bay nga xam ne Bougane lay gént di jooyal Bougane, gis naa mu toog neen daf maa ràccal noonu. Man maa mayatul benn mbarakata buzz. Buzz dafa cher. Ku bëgg ma may la buzz, man ku ne xam ne maa bëri boru, ñëwal nga fay ma, ma may la buzz. Mais buzz gratuit du ma ko mayeti. Yow mii nag mën nga gaa sa xew, waaye damaa bëgg boo leen boo accéléré seen kaw benn yoon ba pare doy na. Sénégal ñoo la soxla, yónni la, yàkkamti la. Diplôme Sénégal nga yor, diplôme mbedd nga yor. Man mi diplôme mbedd laay wër, ndax man bés bu yaa saa nga taxaw dégg ñun dégguma français, dégguma nangam, waaye dégguma français, dégguma tubaab, dégguma dara. Maa la gën a siiw, maa la gën a xew. Ba ma xewee ba tey yaa suturaal na ma, xewuma. Ñoom ñooy mënoo fexe ba xew, te man fenuma, sosuma, yàquma de, tuumaaluma. Kon yow mii ne toog ak man mii nga xam ne maay seen papa, ñoom maay seen papa di seen yaay. Su ma la tontoo rek, su ma la tontul lay noppil, bul tontu, avance nu yool ñu dugg ci xolu kii mi. Yow lu yow moom kee bu ci dugg, yow yëfu mbedd yi maa la protégé, bu ci wax ngee duggal. Ñu ñëw nag ci seen papa mu sell mi, ndax ñun amuñoo affaire ak benn petit mbarakata. Ñun seen papa Ousmane Sonko mu sell mi la nuy waxal. Li mu bëgg a dégg dina ko dégg fii, lu mu bëggut a dégg dina ko dégg fii. Ngeer siifal.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa réew mi, di nuyu sama waa ji, di ko ñaanal jàmm. Maa ngi ko jibi gëj naa koo gis. Di gërëmaat waa réew mi.
Waaw, ba mu neex.
Taa yi moom gars yi dafa mel ni dañoo rakkaaju.
Mais taa dañoo rakkaaju, dañoo xabtalu. Man dama jaaxle sax.
Damay toog damay ree rek sànq Adama Jaxate mu ngi naan ma waa yow gars yi nii ñuy kiyee ci yow moom mental bi nga am ba man leen dégg ko. Ma ne ko man de yedd mooy daw sama yaram, waaye ay coow moom.
Waa.
Ah, yooyu moom garaaw.
Gone buri nga, maay sa yaay.
Waaw, xam nga ñii mag Sénégalais yi dañ leen a yónni yàkkamti leen.
Dëgg la.
Ñoom ñuy taxawaalu. Maanaam bu ñuy nekk xale, sa yaay da la daan yónni yàkkamti.
Dëgg la.
War a taal añ. Nga nekk ci àll bi, ëllëg nga dox de, xam nga xale yi ngay ñuy dox di arrière di fo. Ba mujj na Ba mujj na maire bi mooy jël yat ca biti daw dab la.
Di aay.
Comme ñii nag ay magi jëmb la, ñeexu ñëw duma.
Waaw.
Ah, naka ci pexe? Ndax defe nga ne ñu fal la at Atum Yàlla.
Fii Sénégal doon waaw. Defoo dara, prouvé woo leen.
Puusoo.
Paasoo.
Paasoo.
Ña nga jiite nga jooy.
Dóoroo, fayiwoo.
Fayiwoo. Atoo
Yow ci liñ jot a gis, yow da ngay yàq mais defaragoo.
Déedéet.
Après nga ne non, kenn du wax quoi.
Ah, ban Sénégal Pour lan?
Sa waay kenn wurta wax. Émission démb bi ma ko defee ba tey, ña ngay xataraayu extrait o extrait, ña ngi koy dagg.
Gis naa ko.
Pour xool luñ la.
Maa ngi gis ay audio yu naan la lay wax magistrat yi dañu ma ne leen, waaye man àgguguma ci ne leen ay pyromane ngeen.
Déedéet, àggoo ko dem, damaa kontaan.
Am na ku leen waxoon ne ay pyromane ngeen.
Ah waaw, jàkkaarloog ñoom wax leen ko.
Waaw, loolu nag comme àggaguma ci.
Ah.
Ñoom dinañ ko mën a muñ.
Dëgg la, ah, day la muñal, waaye moo tax ñoom tam ña ngay reyanteeg moom ci pet ne pat.
Di gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, wax leen réew mi ñoo ko bokk.
Waaw.
Te ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat.
Dëgg la.
Ku ci nekk am nga sañ-sañu wax sa xalaat. Tey jël nañ Ablaye Ndiaye dugal ci kaso bi.
Dëgg la.
Ca lu Sonko waxoon mu waxaat ko.
Ak kese.
Waxi Sonko da la répété. Jël nañ Assane Diouf dugal ca kaso ba. Ne Assane li mu wax ëpp na. Mais ci la Sonko xaritoo woon ak moom de.
Aha, ci wax yooyu, dëgg la.
Ci la ko takk xarit de.
Bëgg ko.
Ba Assane di wax ci Macky Sall.
Xol ba sedd.
Di wax ci ñeneen.
Waaw, mu koy encouragé.
Ak ñeneen, mu ne ko patriote nga, xëcc ko këram, ñuy añandoo, di reerandoo, di Di photo woo ko lëngoo.
Xëcc ko. Waaw, di photo woog moom, di affiché. Lëngoo.
Mu ne ko yaa ne ci dëgg. Léegi nag lam doon wax tourné ci kawam, mu ne ko nekkatoo ci dëgg.
Tey Sénégal. Waaw, danga may saaga.
Sonko goreel nag. Da ngay gore, nekk gentleman.
Waaw, surtout gentleman.
Dañ ne ko yar sa kuy ba mu mbëkk yow la njëkk a mbëkk.
Moo tax Assane ma
Ba mbëkk sa doom. Man xar yi sama maam doom yar benn bee ma def lii.
Non, kii.
Sama bët bii li ci kii côté bii Xaw ma fii la, xaw ma fii, mais benn ci xar yi moo doon lekk sama njogonal bi, ma daw sànjaafu ko rek mu fekk ma fa.
Mi ngi ne fee la, gis naa ko. Tey dangaa bëgg njogonal. Am na nga fa nga xam ne xale la rek mooy bëgg gi mu bëgg njogonal.
Avant may toog kan njogonal naa fii bitti doo ko toog. Moo tax ñun da xam nga ñun dañoo yar ci xéewal gate ñu.
Wallaahi wallaahi.
Du ay xale mbedd yi nga xam ne dañoo désespéré daw la nga amu ci Pastef, ñoom ñoo ñuy fontoo.
Xamuñu trop.
Wallaay dëgg la.
Man mosuma fóotal sama bopp ay satu.
Xool loolu.
Ay xale yu góor yi sëkk di fóot.
Waaw.
Musul am.
Wallaay.
Di fóotal, sang, defar ba jekk.
Wallaay.
Man ci laa xam.
Wallaay.
Dox ci boolu njogonal bi teg.
Garmi nga. Garmi nga.
Tàngal njogonal ba suur dem.
Way.
Boo xiifaatee ñëw.
Way.
Laaj weccet maire bi jox la nga dem jëndi ñëw toog. Man lii laa xam.
Nitu teraanga.
Moo tax doo complexé.
Waaw, merci Jibi. Doo complexe.
Mais du dama caagee ne dama
Nga tegee fi nga war a teg
Ah
ñëw.
waa nit.
déedéet.
Benn kenn mënu maa jommal nag. Maanaam
Voilà.
Dëgg la.
loo yor ba yaakaar ne war naa tarbiyewu di la topp, munoo maa jommal.
Dëgg la.
Parce que nag fa ma yaroo la, nañ ma yaree la.
Dëgg la.
Munoo fe ba pare dama am mbokk yu baax de.
Garmi nga.
Doo dégg man doo dox bañ na kii mbokk Abdou Nguer la, kii na di kër, parce que am na ñu ci bokk Pastef de, mais doo dégg ñaan kii nii la, kii moo wax kii déedéet.
Waaw. Loolooy ngar mi.
Léegi nag ñoom comme ñoo gën a yées ci seen askan, du ma tudd kenn nag di la may bës, ñoo gën a yées ci seen xeet, gën a yées seen askan, nekk ay góoru wat bang.
Dëgg la waaw. Voilà.
Xam nga góoru wat bang fu mu commencé?
Wat bang.
Wat bang maanaam jigéen ñi fa ñu toog jotaay yi, ban yi, góor ñi mooy góor yi di diri rek fu ñu dem indi ban bi ñu ñëw toog jotaay bu jeex ñu dem beneen mbaxale yoor yoor yi ñëw, mooy góoru wat bang yi.
Ah ok. Góoru mbootaay quoi.
Gis ngeen ni góoru mbootaay ñooy làngandoog jigéen ña, diw sàcc
Waaw.
Dëgg la.
na, diw nañ ko war a tëj, diw détourné na, diw for na, présomption d'innocence anamu.
Waaw waaw.
Tey nag nee nañ man démb lan moo tax ma naan magistrat yi ah jàpp leen ñi ngeen war a jàpp, man maay wax seen liggéey. Ma ne leen magistrat yéen bu ñu leen dégloo sax dañuy yablu seen bopp, parce que magistrat moo ne bu ma inculpé nit dossier bi damay aaye ko ci wax.
Dëgg la.
Secret de l'instruction.
Mais yow magistrat bi yow waxugul kii sax moo def, nga topp ko naan ko yaa sàcc, yaa sàcc, yaa sàcc, yaa sàcc. Léegi am ko toog fee naan ko sàccoo sàccoo, yoon kooku sax la gën a déglu parce que nee na présomption d'innocence nit ki tant que tëjuñu ko définitivement deful, mais ki naan deful kay kooku la yoon sax kooku la gën a mën a defal ko ki naan ko yow yaa def, yaa def, yaa def, yaa def.
Dëgg la. Aha. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Lamine xoolal.
Léegi nag kon foofu lañ toll, wax ji moom far force la.
Dëgg la. Ah waaw waaw.
Damaa bëgg mouton yi,
Non, wax moom kenn mënu ko non moom.
Ah dañu wax ba xotteeku.
damaa bëgg mouton yi
Ah nañu may seen pecc.
nañu génn ci man,
Waaw. Nañ la may jàmm, may seen bopp jàmm.
may seen bopp jàmm.
Surtout.
Man nag rek defar naa sama défense ba mu baax, du ma songu kenn,
Waaw. Kese. Waaye ko la songu.
waaye ku ci juum ba tudd sama tur wala nga weng wengal ko ba mu jub ba ma xam ne man ngay waxal, dinaa la jox sommation 72 heures, boo ko rectifié wul ma def ni ma def démb rek.
Waaw. Kese.
Yàkkamtiwu ma nag man ni gouvernement bi doxee, lu baax li laay wax, lu bon ni wax ko, tudduma kenn.
Waaw waaw.
Kenn ku fi nag xuuse osé ba tudduma,
Waaw. Nga 72 heures ko.
waaw ma jox la ultimatum rek.
Te boo ñëwee fii ma joxe sama ndawtaal.
Waaw ultimatum rek laa lay jox, ne la jëlal téel nga doxal.
Ma jox ma sot ba mu neex joxe sama ndawtaal. Kese. Waaw.
Réew mi moom kenn moomu ko.
Waaw.
Boo demee kayitu réew mi doo fa fekk turu bàyyi kenn mu tudd sant ba Njaay giñ ko santale sax par kii la rek,
Déedéet. Noppi pour lan?
Rafetal la rek, rafetal la
Rafetal la, rafetal,
rafetal la rek ñu ne Sénégal
rek. Njaay,
rafetal lu mënul ñàkk.
Njaay gay na Njaay donc,
man Njaay laa sant waaye moom ma réew mi.
Dëgg la.
Sama maam moomu ko.
mais kayitu réew mi
Waaw.
Waaw.
doo fa fekk monsieur Sonko, monsieur Faye,
Waaw, rafetal la rek. Voilà. Déedéet,
Déedéet, amu fa.
amu fa.
déedéet.
Sénégal lañ ci bind, République du Sénégal, ñépp ko bokk.
Ñoo ko bokk de Sénégal. Te nuy république nag.
Ku mu neex di nga wax sa xalaat ni nga ko bëggee, ni ko constitution bi waxee.
Point. Waaw.
Magistrat yi nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, parce que koo jàppee ko wërta jàpp, boo ñëwee magistrat bi da koy relaxé.
Waaw, ñu baax lañu, ñu gore. Par force.
Xam nga relaxé defet la ci procureur.
Waaw, ah bu rëy. Bu rëy.
Relax heure bu ko juge bi defee rek procureur am na defet.
Dëgg la.
C'est le maître de poursuite. Toppal ci lu ko jar. Ki relaxé waa ji sa moroom la de, dafa jàng droit nga jàng droit, nga dem ne kirim indi, mu ne la kii deful dara. C'est-à-dire relaxé mooy waroo jàppee yow.
Mais est-ce que mooy jàppe?
Waaw, moom ndeysaan man damay ah man nag
Jàppaloo day am na waaju ne maay jàppaloo
Ah Abdou, del bàyyi xel dimension boobu.
gis nga nag mbir mi
maay jàppaloo.
Ah
Abdou, ñu ñëw ci émission mbir mi li Jibi Njaay wax la
Waaw kay
ah ah, yow tamit.
jàppalu la. Ñay jàppe sax seen xol seet. Gis nga man
du dem nit.
Ah, jeex na Abdou.
gis naa ku ñu jàpp ba pare kaka jàpp ne ko baal ma rek grand lu mu ci fee coup de fil te xool lële coup de filam la yor coup de fil bu coup de filee kenn ka kooku coup de fil kee.
Ah, foog ñu jàppale. Bu ko deful day dafa yor njaboot.
Ah loolu la dafa yor te xool am na dafa ne la baal ma Bu la xoolee, bu la takk mën ne sànni leen nii.
Dafa yor njaboot. Xaw la xaw ko raay raay.
Daal di jël kii sa fomp, njëkk fomp.
Pommade.
Pommade, fomp ko jox la. Nu ñuy def coup de fil ya, coup de fil kee mooy coup de fil te kële day toog fee, coup de fil kële, kooku coup de fil kee, kooku wax ñoo ñëw jox la. Du ñoom Na maa tey, maa tey la.
Te nëbbu ko nag.
Moo tax réewu maa tey fii gatsa gatsa la, réewu gatsa gatsa. Bu ñu la nee maa tey, nga ne ko ma maa tey, kenn noppiwul, noppiwuñu, ñoo bañ. Léegi mbir mi nag, pour gatsa gatsa bi jeex, ma carte mon arme.
Waaw.
Abdou Nguer, lii jox naa la ko.
Ma carte.
Ma carte mon arme, sama carte sama gànnaay, pour jëlee fii ñii ñoo leen fi teg ci sunu carte. Révision liste électorale yi en cours, 1er février la ubbi, 31 juillet lay jeex. Maa ngi wax ak ñi toog ñoo xam ne utiwuñu carte, inscrire ñu.
Préfecture yi la ñu bindoo.
Préfecture yi lañ bindoo. Delluwaat leen fa, ngeen beesalaat seen carte yi. Ñiy doog a am 18 ans, ña ko awoon, ña ko amoon daaw amuñu woon carte, dem leen ngeen jël. Ndax ku votewul complice nga, ku votewul complice nga. Bu dee faralox kii, faralox kee, dama nga dugal bulletin blanc. Bulletin blanc ju bu ñu ëppee yeneen bulletin ya, ñu annulé élection ba, tëggaat ko ba keroog ñu am lu baax. Ndax lii ñu fi dal, erreur bii ñu dal ba ñaar ñi toog di ñu lëmbee, di lëmbee réew mi, foog ñu dind ko. Te nag pour bañ ñu bettuñu, ndax mën nañu xëy suba rek xaa ba 2 jours ñu tëgg fi ay local, bett ñëpp comme ni ñu bett woon ci législative yi. Sarax leen ngir jëmmi yonent bi, ngeen Sénégal jar na ko, ngeen jóg jël seen carte yi, dem inscrire ji, song ji ko. Nous sommes presque 19 millions, politiciens yëpp ñoo leen ëpp. Fichier électoral bi, plus de 7 millions ñoo ca ne, 7 millions et quelques.
Yëpp matuñu 100 000.
Matuñu 100 000. Kon jóg leen ngeen song ji urne yi, ngeen préparé waaja seen bopp. Lamine, jox ma bande annonce public confession bii tamit damay ñëw. Lamine, gaawal gaaw. Voilà, ñu seetaan bii vidéo bi la. Lamine, waa play yi, seetaan leen bande annonce public confession. Lamine, jox ñu son gaaw. Lamine, na gaaw tuuti.
Sant ak ci sa tur, gërëm leen nag bu baax a baax ci ni ma koy waxee tout le temps, topp bi ngeen di topp seen programme yi leen Public SN TV di proposé. Émission bi émission waxtaan la ñaa entre mag ak rakk. Te comme ni ma ko waxee, teraanga boobu ma defaral moom Abu mooy nangul ma loo xam ne nangulu ko kenn. Ñi ko bëggoon bari na, maa ci gën a néewle, gën ci ñàkk njariñ, mais muy ànd ak man du matin au soir, du lundi au lundi, te yemu fa. Chaque jour que Dieu fait, wax naa ko keroog yaayam Abou Diallo, li may wax ak moom par jour ak Abdou Guèye, amul keneen ku ma koy waxal par jour ci àddina.
Mais bi ma yëgee ni nekkate public da nga ko sos ngir jaamu ci Yàlla, nekkate leer googu la topp, moom nga nekk di sauver, di def lumière. Loolu moom ma fi indi. Yàlla boole ñu ci côté boobu. Parce que nit ñi mënuñu fàtte bu ñuy wax bàyyi bu ñuy wax inconditionnel, taalibe dëggantaan. Yow taalibe nga. Sant Yàlla la bu baax a baax. Parce que dañu ma tëj public.
Wallaay.
Xam nga lu tax loolu ma bëgg mu leer? Mooy bi ma fas yéenee ñëw ne nga ne kay jàppale.
Waaw, mbokk yi, Abou Diallo bi ngeen namoon, seen xarit, sama xarit, du nag lii rek la wax ne ñu ñii fi ñu ko daggee baaxul, da maa ngi koy doog gis. Donc wax na nag, waxtaan nañu ak moom ci yu am solo, waxtaan nañu ak moom ci jaar-jaaram d'abord pour ngeen gën ko xam, mais surtout li gën a am solo mooy la ko dugal prison, nam fa toogee, ak aussi xalaat bi mu am ci réew mi ak actualité bi. Émission bu rëy a rëy la ñu def. Malheureusement ñii fi ñu daggee moom, Lamine, rectifier leen foofu, bu leen teg foo xam ne day wax ci man loolu. Man sama jëmm ji amul solo. Li mu wax ci réew mi foo waxoon naa la ko démb, ngeen toppati loolu, rectifier ko léegi. Lamine, yaa ngi may dégg? Lamine, waaw, fexe leen ba bala maa jógee rek, bala maa jógee fi ngeen tegal loolu pour nit ñi xam wax solo waxtaan bi. Mais du waxu Aïssatou Diop Fall moo am solo. Donc wax na, waxtaan na daal ak lu yaatu loo xam ne lu jëmal kanam réew mi la. Te Abou Diallo kenn la ci yéen koo xam ne moom rek dafay symboliser échec gu Ousmane Sonko. Lui Sonko bu sañoon tey ñun ñëpp fii duñ fi toog, waaye comme nag Yàlla suturaal nañu ba demi jë la nekkagul jë le temps mu koy nekk, ñun ñu doxal suñu doxal. Kon ma leen di ñaan tey samedi 21h tey, bu kenn raté Public Confession ak seen xarit Abou Diallo, 21h tey ci biir Public SN TV. Yéen ñëpp tey la jox naa la ko.
Ngeen tasaare da ngeen protéger live baa ngi wàcc, ngeen protéger ko. Bu ko defee 365 TV tamit jox naa la bii, yéen ñëpp ngeen teewlu ba nu mu tëddati 21 heures pile, ngeen toog seetaan confession Abou Diallo ci biir Public SN TV. Alors mon frère Louis, ñu commencé émission bi nag, amul taxaw, ñu commencé vite fait ak benn xew-xew boo xam ne waxin la déggin la laaj. Bii nag moom sax dafa naa damaa jàpp sax ne conseil laay joxe. Mooy damaa gis, dama ko yéex a gis nag, sànq tey suba la ma ko kenn yónnee, ma gis ndekete première dame Marie Khone Faye dafa demoon dëkkam di yóbbu ay vivre, nu ñu ko waxee ci olof, vivre.
Teranga.
Teranga, waaw, di yóbbu ay teranga ak yu mel noonu. Lamine dagale nii ñuy wax nii, donc di yónnee ay teranga ak di defar ay teranga ak yu mel noonu.
Neexal sa goro.
Lu neexal sa goroog, neexal sa waa dëkk ak njagañaay fi mu dëkk. Loolu man sama xalaat laa ci wax d'abord, balaa ku ne wax ci xalaatam, ñu doog a dugg nag ci actualité bi. Loolu rafet na, am na ci droit, waaye damaa jàpp ne loolu yàgg na kaa def te caméra yi demuñu, ndax jeeg buy sëy ci kër dangay sëy ak famille ba yëpp, waxuma laa koñ ba yëpp. Te moom yàgg naa ak bas, kon yàgg naa faa yóbbu teraanga, caméra mosu faa dem. Ñoom ñii waa Pastef, usu ci boppam yàgg naa toog liveal Marème Faye Sall te ak fondation ba, yàq ko melelaan ndax alalu dëkk bi la jël di wë tambaambaaloo ko wëndeelu, dégg nga, di séddale lu ne wax na ko fa. Man mii Marème Faye Sall mi ngi may dégg, ci la ma meree ba fi may wax ak yow nii. Fii laa toog ba Marème Faye doon def yooyu ci période bu metti ba amoon na fi ay mbënd ak yu mel noonu, réew mi di xaar jëkkër ji mu wax ak waa Sénégal, defu ko. Marème moo doon génn dem ci mbënd ma, defe naa Malika xaw ma la su ma juumalee, di recevoir, di distribuer ay vivre, paa yi du xuloo di xeex di rayante. Ma taxaw jamono yooyu maa ngi doon jàngat TFM, ma taxaw ubbi sa micro bi daay ne lii Marème def waru ko def, ndax moom faluñu ko, boroom këram la nu fal. Première dame du institution fii ci réew mi. Kon fu réew mi toll, boo bëggee jàppale sa borom kër, soxla woo caméra, soxla woo micro. Danga li nga njëkk wax mooy Sénégal yow la ñuy xaar, yaa dangaa war gën a pousse sa borom kër mu dem ci population ya. Yow na booy dem nga def ko underground, ndax lépp loo xam ne lu baax boo koy def caméra tàq, defoo lu baax, yaa ngi politique. Lépp looy def lu baax caméra tàq, defoo lu baax, da ngay tappale di cinéma ak di théâtre, ngistal la, maquillage, make-up. Kon loolu man Aïssatou Diop Fall maa ko waxaloon Marème Faye Sall, ci la ma meree laa la boobu ba fi may wax ak yow nii, première ex première dame Marème Faye Sall ca la ma mere. Moo tax ñu toog fii di defee ne man ne man dama naa damaa nguuru, man mosumaa nguuru. Moo tax it ku ma xañ nguur tamit xañ nga ma loo xam ne xawma ko. Moo tax mënumaa nam lu ma xamul, ndax man nguuru Macky Sall aw ma fa dara, ndax soxna saa ma mere woon te ba tey damaa mere, ndax ci sama dëgg yi nag ku ma ci bëgg ci nga may bëgg, bañ ma ci. Waaye ñoom li ma gis man te waxoon naa ko fii, jibi yaa ngi fàttaliku, mooy ba ma gisee xamul am lu mu doon def ba Mimi Touré téye saak ba ci ginnaaw, ma ni dame de chambre ba téye saak bi ci ginnaaw. Ma alerté woon fii, fii laa alerté woon ne première dame bi kii fay Marie Khone Faye mii, ñoom ñi nga xam ne dañoo yàgg capp-cappee Marème Faye Sall, capp-cappee nañ ko, def nañ ko ne mayonnaise, ku ne capp duggul, capp duut sàq mi mu jàll, capp-cappee fondation Servir le Sénégal, lu ne ñu def ko fa. Kon ñoom Pastef mënuñoo, danoo war a bàyyi na, dañoo war a am ngor, rus na ñun seen dëkkandoo yi ba lu ñu xalaboon démb ñu bañ ko baaxal tey. Te Marème Marie Khone Faye mii mi ngi téléchargé première dame Marème Faye Sall, te nag gisuma mu jël ci moom yu baax ya, damaa gis mu jël ci moom aspect folklorique bi nga xam ne sénégalais yi bu dee am nañu lu ñu, ndax Marème Faye Sall moom première dame bu mel noonu dootuñu ko amati moom. Marème Faye Sall moom wax dëgg fa yàlla man du sama xarit de, Waaye première dame bu gënee noonu, bu baaxee noonu, bu xamee noonu àdduna, Sénégal dinañ jooy, dinañ jooy ba dagg, dootuñu ko amati. Ba mu ñëwee Sénégal bi dañoo kontaan, tàccu ne ndax cuuraay dina gilli fële. Mu nit ku baax na. Man nee naa du c'est pas mon ami, wax naa daf maa mere ba tey ca sama commentaire boobu. Voilà, ne moo tax dama cee kontaan ndax daf maa mere ci sama dëgg. Man damaa utul ku man utuma ay fans, lijjantuma ku ma bëgg, faalewuma ku ma bëggul, sama yoon nekku si, ndax ginaaru kenn nenu ma, lekkuma ceebu kenn, dawuma ci essence picc. Marème Faye Sall c'est pas mon ami, du sama xarit. Man maa ko bëgg, moom bëgguma, du ma dégganteeg moom, xamante foofu la ma eenalee ba fu may wax ak yow. Waaye terewul ay baax baax na ma koy wax. Ah, ñii di Marème Faye, Marème Fayu dinañ Marème Faye lu Marème Faye ba ilaa yow mi diin duñ ko doon, ndax dab Marème Faye Sall moo jafe, ndax day def, doon na fi def lu baax, di jàppale borom këram ci sutura. Def na nag ay erreur, c'est pas une sainte na fii kenn du fi, man mii du ma sainte, yéen ñi dama seetaan kenn du fa ne saint. Mais boo taxawee di xalab kenn, nga gis nag kii di ñëw di leem-leemal. Gis naa man Marie Khone foofu laa commencé, man ne man cette première dame laa, te ñoom malheureusement lépp lu ñu roy dañ ci yàq. Kii ay dérive la nar a def, ndax yóbbu quelque Marème Faye da ba mu daan yóbbu. Xam nga ñii nag dëgg-dëgg dañu ay garmi. Ñii wax dëgg fa Yàlla, man li ma seen démb, li ma seen ci vidéo bi ñu ma yónnee, lañ ne yóbbu na ko ma xaajaat, c'est-à-dire zéro virgule nangam pour cent yi Marème Faye doon yóbbu la. Marème Faye ku mu saan jot teraangaam di nga salliiru ba Japon dégg la. Ñii nag dandul ay garmi, duñu ay baaxkat, xamuñu teraanga ndax duñu ay borom teraanga. Yóbbu na 2 kilo suukar la fa yóbbu, defe naa 2 kilo suukar ñu koy ngandal naan xaw ma une tonne, xaw ma une tonne ko ci état boo xam ne bu daan Marème Faye bu daan yóbbu ay tonnes yi tonnes yi tonnes yi tonnes yi tonnes lañu daan yóbbu. Ñii nag yóbbu na 2 kilo suukar, 1 kilo pomme de terre, 1 litre diwliñ, ñaari genn wàll liibar poobar, Jibi Njaay, genn wàll liibar laaj, waaw, ak 1 kilo ceeb. Nu fatt nu mu def takk kii séeréer yooyu, pantal ko nii, def cakk ba ne nii, fexe na ba làq fa, fexe na ba làq fa séeréer naa fi yoo koy mexe meen tambina du noonu la. Lui je passe sous ton contrôle, tambina mexe meen tambina nangam naam gari mexe yooyu ji wax fa nànk, fexe ba suuri raa la fa. Ma di xoon recul du nu nangu nag mu sell mi taxaw barki dee mooy njaay capp-cappee Marème Faye Sall, majj majjee première dame, ñuy jaar ci suuf nag di première dame, première dame lu. Mais ñun ñii ñaari première dame lañ am. Bu Mari Xoon jaaree nii jël, ndax loolu du alalu basa nga ne nee na ba keroog muy dugg muy dégg monsieur le président amee na UBA 40 millions, boru 40 millions. Kon Mari Xoon fan la jëlee capp-cappal yooyu mu dem capp-cappal 2 kilo ceeb yi mu doon yóbbu barki démb, fan la ko jëlee? Démb la xaw ma barki démb xaw ma ban bés lañ ma ko yónnee tey. Waaye bu Mari Xoon defee nee yaayu bébé bu bees bi jëlaat beneen yoon defaat na, waaye ñun fuñ jëm ci état en ruine, ñuy wujjee ñoom ñaar, bu kii xëyee bu kii bu naree gontu dem fay capp-cappee ña nga ñaalu dëkk.
Am na ñaar ñoo
Kële falaay jëm, ndax kooku tamit mu sell mi tamit fexe na ba keroog buux na jib da may rokkas ci yi ma gën a mën. Jibi fi ñu toll nii bu ñu ma wooyee woo la, ndax mu sell mi tam dama njëkkee ci première dame officielle, ndax fi ñu toll nii ñun bu ñu fàtte dañu am ñaari président la ñu am. Ndax gis nga Assane Diouf mii, gis naa ci liñ ko bindal xaw ma offense à personne ayant xaw ma lan autorité la même charge que le président de la République.
Ki ko bind waxul dëgg de.
Waaye mais ñoom loolu wóoruma nag, ndax damaa gis ñu bind ko, wóoruma ba tey ndax loolu la. Moo tax dama je prends les précautions d'usage. Waaye lu leer ba leer mooy ñun dëkk bi ku ne xam ne ne borom réew mi Ousmane Sonko la. Kon Usu tamit ñaar la yor, te gis naa ne Usu tam temps yi mu ngi ñuy forcer première dame moom. Léegi ñun fan la ñuy jëm bu fekkente ni Mari Xoon mii dafa bëgg Mari Fay, Mari Fay, Marème Fay, Marème Faylu, te du ma sa doon Marème Faye Sall. Kee tamit bu paree yaayu nen ne bu demee ba wër moom itam daal di jóg rattraper le temps perdu, war a dem ci dëkkam. Fu ñu jëm lépp si alalu réew mi, fu ñu jëm duñ ko nangu nag.
Première dame, li nga def rafet na, da ngay sëy, jeeg bu sëy nga dafa la nga daan def démb ak bëkki démb ba nga déggulee man ma première dame yootal dem yóbbu say teraanga ne pat caméra yi ak yi mu arrêté ko. Te gis naa ne temps yi première dame bii ñu ne Marème Faye Sall dëgg-dëgg bu daan wax si ñun dañuy jaaxle. Ma ne fa def naa Macky nekk na fi ba wàcc, une fois laa mos a dégg mu wax wala deux. Mais Marème Faye mii, kii copie Marème Faye Sall mii mi ngi commencé bëri wax. Ah, un, deux, trois, mu téye micro ba, ñu ne ko dajj caméra, mu lire discours. Jëkkër ja moom ma ngay féetewoo arrosage.
Féministe la.
Féetewoo arrosage, dugg ci avion yi, yàq suñu carburant. Mais jabar ji bu ñu bëggee nag jël nag suñu dund yii naan ñi nga taxaw di baax baaxal, bu ñuy baax baax nañu baax baaxal seen alalu borom kër te ne leen caméra yi sori. Premier kee itam première dame mu sell, mais tamit nga xam ne moom itam mu sell temps yi mu ngi ñu koy forcé fu ne ma ngay dem TikTok yi di ko naan mu ne la première dame, ñu mel ni kuy concurrence seen biir. Dama ne ñun Sénégal danoo xiif, danoo mar. Seen tappale yi arrêté leen ko. Seen jabar yi ngeen génne duñu ko forcé ci te ngeen ne pays en ruine. Nee nañ takk suñu biir. Mu sell mi dem gis nga mu taxaw di saraxu syndicat ya ba bari jabar ja jabaru kee dem fee di yóbbu 2 kilo ceeb ak 1 kilo diwliñ, 1 litre diwliñ. Arrêté leen mon frère tuuti rek, bu dee am nga commande tuuti ci yii di commencé, c'est-à-dire folklore bii di raam nii fu réew mu toll, folklore présidentiel bii di raam, nañu ko arrêté.
Aïssatou, xam nga li xew ci réew mi. On est en train de tout désacraliser, y compris le rôle de première dame.
C'est ça. Merci mon frère.
On est dans une logique de désacralisation, de démythification. Ñun li ñu xam ci histoire u Sénégal, fekkewuñu lu bëri ci jamonoy Senghor. Mais boo doon xool archive, doo gis presque discours Colette Senghor.
Dëgg la, merci.
Nga dugg ci madame Elisabeth Diouf mi ñu fekkee. Colette déjà def na fi 20 ans, booy xool archive doo gis ay discours am. Di nga ne peut-être sëyul woon sëyu sénégalaise, ndax tubaab la. Elisabeth donte africaine la, dafa gënoon yor yaru tubaab. En 20 ans yi mu nguuru ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf, benn yoon laa mus a dégg Elisabeth wax. Ñu ngi commencé am ci une première dame buy génn di wax sax ci madame Ablaye Wade, Viviane. Te ci fondation moom aussi amu fi woon ni goro, ndax Ablaye Wade bi muy ñëw ay waajuram dëddu nañu.
ci fondation Dëgg la.
L'avènement de Marième Faye Sall au palais a été salué par tous les Sénégalais, parce que dañ ne pour la première fois une dame sénégalaise de souche, de surcroît venant de la région, symbole de l'élégance et du bon goût, parce que bu ñu nee Sénégal, bu ñu waxee élégance dañu naan Ndar, bu ñu nee tàkkusaanu Ndar, man jànge naa Ndar, bu ñu nee ceeb bu niin dañ naan Ndar. Marième Faye Sall ñëw nekk une bonne Ndar-Ndar et une bonne Sénégalaise. Man su ma gisee nit ñi doon diingat Marième Faye ndax des fois mu sàllar ñiku, mais sénégalais bu dul yi bu sabar yi jiinee te bu sa tànk yëngatuwul, xoolal fu say maam nekk. Mais sénégalais moom bu bongo yu jógee wala ñu tagg la, ngay gor ngay garmi, institution bi lu mu diis diis diis, sa yaram dina am lu ciy daw. Marième Faye Sall bi muy def loolu, am ñu ko ci wax ay kàddu yoo xam dem nañ ba nit ñi naan amaana daa yennu ay dàllam. Mu nekk koo xam ni Sénégal ñu bëree bëri wax nañ la ay teraanga. Man Thiès ga ma jóge, dama am sam benn xarit, Diop Fall, comédien. Bi mu fi feebaree ba ñëpp di xalaat Diop Fall Discrètement.
Et discrètement.
Lii Marie Khone def, man li ma naan nag notion de première dame, ñun on a combien de premières dames?
Vraiment.
Une première dame, deux premières dames, trois, On a quatre premières.
On en a quatre. Quatre premières dames.
Donc, quatrième dame.
Ak boobu budget.
Waaw, mel ni ñuy def karaté, ay dan lañ xam na. Maintenant nag peut-être une, waaw, peut-être une dame peut en remplacer une autre. Si on change d'article, on dira un dame, parce que on a vu un dame vouloir se comporter comme une dame de compagnie, di xalamal moroomu góoram.
Vraiment.
Du ma tudd, mais bu ñu changé article rek, d'une dame on passe à un dame. Vous savez de quelle dame il s'agira.
On sait.
Donc lii Marième Marie Khone def, Ñun ñi yor nañ suñuy soxna. Weeru koor su jotee, am na teraanga gu ñuy sekk ak seeni goro.
Dëgg dëgg. Dëgg dëgg.
Dañuy sekk ak seeni jigéen.
Dañuy bàyyi cinéma bi.
Donc war ko def. Bu ko defee, def na waru galu sénégalaise. Parce que ñun aussi duñu soppi suñu culture. Mais li ñuy, on doit pas folkloriser l'administration. Te buñ dee ñaar lañu, jigéenu Sénégal moom fa laa budda dinañu wujjee. Su kii defee ay teraangam, ke amaana bébé ko bloqué.
Waaw, bu
Génnagul néeg, mais équipe am dinañ ne ko première dame bi xëccoo ko, ndax moom yóbbu nay teraanga. Yow it yóbbili teraanga.
Dëgg la.
Fi mu toll, yenn maire yi sax, li tax ñuy pousser seen doom ñu takk ñaari jabar, concurrence de teraanga ba la.
De teraanga ak seen intérêt bopp.
Donc moom bu yóbboo ay ci ay mbokkam.
Waaw, mbokki jëkkëram ak
mbokki jëkkëram, def na lu sénégalais yëpp di def.
Ñëpp ko xam, ñëpp ko tàmm.
Loolu vraiment.
Du information.
Mais li ci xaw a nag mooy li ci Aïssatou wax, li ci xaw a ñuul ci soow mi mooy man Pastef dama gëm ni ils sont amnésiques. Ñoom la ñu doon bañal ñeneen ñi, lu keneen defoon ci mim réew, ñu ñaawal ko, loolu la ñuy bëgg a daganal. Bu doon ba ko Marième Faye Sall di def, ñoom rafetlu nañ ko, waxuñu ci dara.
Wala ñu maandu ci.
Wala ñu maandu ci. Amaana kii su ko defee, Sénégalais yi àndut ak ñoom dinañ ci maandu. Donc acte bi c'est salutaire, mais folklore bi lañ ci moytu. Te ñoom ginnaaw dañoo gëmloo réew mi ni dara amu fi. La situation elle est alarmante. Jibi, sa soxna soxla woon nga mu yóbbu ay teraanga.
Dëgg dëgg.
Abdou, yaakaar naa am nga soxna. Ah, sox amoon nga, war ngaa fi mu toll nag, rang bi moom xam naa seere na.
Moom la Waaye Nee na meer la bëgg kii tamit.
Rang bi seere na, waaw. Loolu. Non, léegi fa tabaarakallaa, ay yóbbi teraanga moom, man mii jeewo jam ba ma bàyyi gàlle, war naa am teraanga yu jëm Maatam.
Dëgg dëgg.
Naa ko de.
Ah.
Kon lu ci munti am, vraiment man dama naan par élégance, Marie Khone di daam waruñu ko di attaquer, mais ñoom la ñu doon xeex di ko bañ, bu dee respecté nañu Sénégalais yi, lépp lu ñu xaraamaloon waruñu ko daganal. Lépp lu ñu ne woon moo tardeel réew mi, buñ ko gisee ci ñoom dinañ ko mettitlu. Loolu nag munoo ne yow fii nga ko defee te kenn du ko fi waxee. Mais geste bi lu ñu mun a rafetlu la en tant que sénégalaise buy sëy, parce que nag, qu'on le veuille ou non, fii dañ ne bin Kumba Gawlo ko waxoon, bin bin. Kon ñoom gëm nañu dañuy bin bin ak seeni goro, dañuy bin bin ak seeni njëkke, parce que sëyu Afrique du monsieur, madame, le chien et les enfants. Jigéenu Afrique buy sëy, soo ko yemalee ci sa borom kër rek, boo deful ndànk duñ la woowe woy boobu nuñ ko tudd dallinkoor. Te jigéen ñëpp dañoo bëgg bu xew amee ñu ne leen yaa di dallim koor. Donc vraiment geste bi mu def mun nañ ko am fuñ ko rafetloo, mais ñoom itam nañu xalaat ni kon ils sont en train d'être rattrapés par leur passé. Te vraiment muy une dame boo xam ni gis nañ ko mu am ba comportement bu discret. Ñi ñu xamoon kañ ñu toogoon naan bi mu ñëwee dama ko laaj usu dem nga fa.
Waaw.
Kooku la banque internationale de cette république, je pense mooy ndaw soos Jamanka. Yaakaar naa nag ci constitution bi defaguñ ci délit d'offense à la femme du premier ministre. Mais ñun on a vraiment beaucoup de respect et beaucoup d'estime pour les dames, parce que aussi on se veut des hommes élégants. Du ñu toog fii di wax dara lu ñaaw ci jigéen.
Maa ko ba muy Sonko la Lamaraana waxoon la lay wax. Patron du poté jabar, patron du poté.
Non, vraiment, mais loolu noonu moom muy loo xam ni su weeru koor bii ñu jëm, te amaana bu ko yóbboo, yóbbul na ko ay goroom, mais amaana yóbbul na ko dëkk ba yëpp. Liñ ciy rafetlu nag mooy ngott ngott ngotal. Ñun Sénégal bëgguñu lu ngott, dañoo bëgg lu waaye di def, def ko mu yaatu, surtout ci boo ko mënee. Donc vraiment muy loo xam ni ñoom daal, ñoom waa Pastef la mbir mi war a gêner, mais sénégalais bu bëgg, parce que man sama soxna su ko defee duma ci gêné wu, te samay goro dañ ciy kontaan. Aysatu mii ñun xam nañ ni tab yàgg naa yóbbu suukaru koor ak yu ni mel. C'est notre culture et on ne peut pas nous Critiquer notre culture, mais nag li metti ci mim réew, dafa am ñoo xam ni bi ñuy opposé wu Suñu Culture bopp La ñu doon contre.
Dafa am lu ñu wax. am lu ñu gëmloo. Waaw, lañ laal.
Lu waay def ñu ne xaraam, lu waay def ñu ne puukare, boo sabaroo ñu ne puukare, boo lambee ñu ne puukare, soo bëree ñu ne puukare. Ñoom dañoo demoon ba austérité, dañu doon diriger réew mi ci naqar. Boo reewee sax ñu ne waroo ree. Donc loolu dong lañ ci gis loo xam vraiment loo xam mën nañ ko.
Dëgg la, mais rafet Rafet na, rafet na, mon frère Louis. Alors Djibi, ci cette folklorisation la kii, Lamine, xoolal li ma leen bind nga def ko léegi nag, dégg nga, s'il vous plaît. Mon frère Djibi, ci niñ nekk nii di raam, di waaj a créé waat fondation première dame, di bëgg a institutionnaliser le rôle de première dame. Dégg nga, déjà gis nañu première dame bi mi ngi am ay dame de compagnie, ñoom Mimi Touré, dégg nga, maire yooyu ak yeneen maire yu perte. Mais bu ñu fàtte ne ñun dañu am quatre premières dames la ñu am, te lii ci pays en ruine, seen papa Sonko moo ko wax, pays bi en ruine. Te en ruine moom dafa mel si ñun la, waaye ñoom yëguñu ko. Duñ nangu nag première dame bi muy leem-leemal di layam-layam yi, di yóbbu 2 kilo ceeb ak ñaa ngi nag. Moom bu demee nii ni ko luy waxee, kee nga xam ne day nàmpal, deuxième dame bi nga xam ne day nàmpal, moom it bu génnee war ko feeru lépp suñu alal jii. Lépp lu ñu def ñoom première dame yi, duñu fi institution, duñu fi institution. Réew mi reconnaître leen, ay jabar lanu, nañ yem seen rôle jabar, discrétion. Waaye fu ñu génn ñu wiiw wiiw toppale, ñu am seen cour ak seen cortège, caméra yi di wiiw wiiw. Première dame bi mi ngi commencé bëri wax. Un, deux, trois, mu dëpp, ñu dëpp ko caméra, dëpp ko micro yi, muy leem-leem di làkk français, dégg nga, mel ni kuy bëgg a jooy. Pare na léegi dégg gis nga démb mi ngi politique di làkk fa séeréer foo xam ne nii ba bëgg demoo Njaay borom kër ga dem na fa. Ñu ko léegi nag kee bu génnee defat la même chose, ñaar ñee tamit kële museel mi sax kenn xamul la yàlla xam doy na daal, kenn xamul lu mu dee. Museel mi tamit dëgg-dëgg, museel mi li mu ñu war a leeral bari na. Li ñu museel mi war a kenn xamul ñaar la yor, kenn xamul ñett la yor, kenn xamul ñeent, kenn xamul benn, kenn xamul lu museel mi yor. Waaw, mais ñooy mu te moom mooy borom réew mi fi ñu toll nii. Njëkk nañoo envoyé en repérage ku njëkk ci dama sonn. Njëkk nañoo museel mi moom njëkk nañoo saxal envoyé ñu en repérage bu njëkk bi. Kenn xamul après qu'est-ce qu'il est capable de faire d'autre, kenn xamul lu mu demee. Kon nag ñun ce balai de première dame là, on n'en veut pas, on en a assez. Na première dame nekk ci ginnaaw seeni borom kër yi, sori caméra yi, sori micro yi, booy boole pat ak organisé. Lu ngeen def, ngeen def ko ci sutura lu ñu, mais duñu nangu ngeen toog fii di caxat caxatee suñu àll réew mi, di may di joxe ay teraanga, caméra yi dëpp leen, ngeen layam layam suñu seen jëkkër rek sonal nañu. Duñu nangu jabar dugg si nag, bu yàggee day metti si ñun. Jibi siifal.
Bon, ay surtout gis nga, man moom dama jàpp ni jigéen dafa am lu ko war buy sëy. Loolu suñu yaay moom lañ def bañ toll nii. Bugguma leen tudd, ñoom ay autorité lañu, waaye wax dëgg yàlla, koo ci enquêtoon dellu yaayam def na ko.
Dëgg la.
Muy dem neexal goro, jàppale goro, jox goro, et cetera. Dañ cee juddu màgg ci, ñoom ñu juddu màgg ci ba doon liñ doon tey.
Oui.
Nga xëy bis di opposé wu. La sa yaay doon def nga ne baaxul.
Ah.
La sa maam doon def nga ne baaxul.
Dëgg dëgg.
La sa ay sœur doon def nga ne baaxul. Ndax lan? Am na ku ko def, sa adversaire la. Foog nga wane àdduna jaxase ko ne ko mi ngi yàq seen xaalis.
Xool ma lii rek.
Léegi nag yàlla ñëw indil la nguur.
Kenn du yàlla.
Fa kooku toogoon ba koy def, nga toog fa. Weeru koor ñëw. Nooy def?
Ah.
Def la mu doon def.
Kese.
Léegi problème bi mooy, grand bi nee na do ki ñoom war nekk ñu ngi à l'aise. Ñun effectivement, nous on est à l'aise quand on en parle. Parce que ñun politique jaraluñu ñuy wedd suñu ay baax baax. Politique musuñu ko jaral. Parce que gis nga grand, politique dafa am fu mu war a yem. Y a de ces choses foo dem fekk fa. Tubaab bi sax Noël dañuy def ay carton yu baax, dem seet seen belle famille. Tubaab yu baax yi, ah, conservateur. Malgré explosion bi fa am en termes de liberté et tout, ak maanaam famille nucléaire, évolution fa, modernité. Mais ñooñu gën a moderne fop. Mais am na tradition yoo xam ba léegi am na fa.
Dëgg la.
Ba léegi am na culture yoo xam dañ ko préserver. Parce que wàññi yokk wàññiwul, dafa yokk.
Lii teraanga kese la. Ba koy Marème Faye Sall di def, ñu taxaw di ko xas. Mais teraanga kese la woon.
Yëpp nañ ko Kese.
Bien que nag bu la neexee nga wax ni war naa mën a am wala mënul am par rapport ak xaalis beeg yooyu, bu la neexee nga wax ko, mais geste bi waroo ko jéem a ñaawlu. Tey nag lu ñu gis, première dame dem na jëli la nga xam ni moom la ay ñëpp doon def jigéen comme moom, muy fexe ba ay gorom kontaan ci moom, parce que dugg palais taxul nga bañ a am ñàkk am goro.
Merci.
Parce que palais du wéy.
Merci Djibi, du wéy de.
Yàgg yàgg di nga génn palais bi.
Ñi 4 ans moo ne fi des.
Palais du wéy de.
Su baree
Te boo génnee palais, sa ay mbokk ngay dellu, bu ay mbokk jëkkër ngay dellu.
Waaw. Ak
Kon nag moom ñoom bu ñu xamul loolu di peser ci épaule daam yi. Daam yi ñoom xam nañ ko.
Dëgg la.
Am na loo xam boo dee góor mun nga wax lu la neex, mais jigéen ñi moom xam nañu. Waa léegi man sama problème fan la nekk? Du ma ko critiquer, ah, c'est une sœur. Sincèrement suñu sœur la. Du ma ko waxal comme ni ñu doon waxee ñoom. Parce que man dama gëm ni teraanga kese la. Mais attention, jëkkëram dafa génnoon am lu mu ñu wax. Le Sénégal actuellement est contraint.
Dëgg la.
Mes marges de manœuvre sont quasi inexistantes.
Oui, moo ko fi wax.
Waa léegi ku sa jëkkër amul benn marge de manœuvre, nooy demee nooy génnee ay camion ceeb di séddale?
Waaw, ba leen fonctionnement, waaw. Ah, dëgg dëgg.
Fan la xaalis bi jóge?
Foo ko jëlee?
Cour des comptes nag am na liggéey.
Ah voilà. Et puis voilà.
Nañu enquête xool première dame fan la jëlee xaalis.
Fan la ak kan ma ko jox.
Bu fekkee nag natt bu ñu am la, ñoom ñeent daam dañuy natt mu teggi ko, ñu wax ñu ko, aw ma ci problème.
Lamine, dagg leen bii.
Bu fekkee natt quatre premières, quatre dames, quatre premières dames war nañu mën natt effectivement.
Dafa ay milliards.
Parce que xam naa natt bi dana bëri dana am doole.
nag ay milliards
Natt voilà bu Non, man traçabilité bi rek laay Waaw.
Ay 100 millions par tous les 15 jours lay doon. Jibi, bul fàtte ne. Ñaari première dame, ñeent mun nañ jàpp ne ku nekk ñaar nga am, nañ jàpp ne Nañ jàpp ne ku nekk ñeent.
Waaw, nañ jàpp loolu. Officiellement.
Officiellement ku nekk ñeent.
Bu fekkee dafa am
Parce que fonds politique yi te usu moo ne woon fonds politique dafa araam.
Ah voilà.
Bien que jéem a déem weddi na ko.
Waaw.
Mais léegi ñoom bu ñu waree natt, bu ñu waree tegg natt, man mi nga xam ne musuma natt sax, mais damaa dégg si natt yi, meer natt yi, ñoom seen natt moom kon tous les 15 jours ku nekk war a génne 100 millions bar xaalis fu traçabilité bi.
Ah,
Ah voilà.
Ñun amuñu si problème.
Ñun amuñu si problème, mais na leer daal, na leer.
parce que Comme que saaku ay ceeb moom.
Ah.
Ay ceeb.
Fu ne mu toll ak saako ceeb lu muy jar.
Dañ koy jënd.
Ah.
Te wax dëgg Yàlla bu ñu kenn ne don la, parce que dem si première dame di ko may loolu dafay tey xel.
Dara la Day tey xel.
Kon wóorul si république.
Ah déet, bu la àgg ne day tey xel.
Non, wóorul.
Bu joxe moo.
Xam nga fii dañuy gérer langage parce que
Dañuy censurer mots yi quoi, moo tax ma ne ko corrupt.
Non, fi toll dañuy euphémisme. Ñun la ñuy wër, ñu bëgg jàpp ay man ay balaa ñu may jàpp
Ba ñoo jàpp di nga daw, di nga daw sama ak maru ba.
Léegi.
Waaw, suñu xel tey na.
Première dame, góob ma ni nit dana ko may.
Gaw ma.
Parce que nag wax dëgg Yàlla moo tax ñoom ñoo fi tane ci réew mi. Famille Ousmane Sonko ak famille Diomaye Faye ñoo tane ci réew mi.
Dëgg, dëgg, dëgg. Ah, ñoo fi tane.
Fii kenn amul dara.
Ñu yoruñu dara.
Gisatuma kenn Sénégal kuy maye.
Kenn mayeetul.
Kon ça veut dire que donc ak lu mu metti metti lii dañ koo jënd.
Waaw.
Ñun dañu bëgg xam fan la fonds yi jógee.
Fu mu jógee, waaw.
Kan moo ko financé? Parce que dame bi ba muy ba jëkkëram di nekk opposition matul un an, mosuñu ko gis mu joxe camion.
Mais kan mosu ko gis sax.
Kenn mosu koo gis. Bu amee tamit amul problème.
ay baax baax Léegi la, waaw.
Nañu ko génne wala ne yàgg na koo def. Bëgg nañu xam tamit ay source de revenu am, lan lay liggéey.
Waaw, voilà, c'est ça.
Parce que ñoom ñoo ne réew mi képp ku fi am alal, daañu xool fan ko amee, na nga ko amee. Loolu dugal Farba Ngom ko kaso.
Ñoo ko ak Tahirou Sarr.
Ak Tahirou Sarr ak sa beneen grand bi, Lat Diop.
Dëgg la, Voilà.
Nous parlons argent.
Oui.
Léegi nag problème bi mooy bu fekkee dëgg bëgg yar nit ñi si jub, jubal, jubbanti, commencé ak say jabar. Nit ñi munoo leen woo si yaxanal, munoo leen woo ni leen dëkk bi amul. Serrez-vous la ceinture, takk leen seen biir, dëkk bi du neex, les perspectives sont sombres. Wax a wax a wax ba ñëpp tiit.
Waaw.
Sa jabar jaar ne defaru ba njekk di may ay ceeb, loolu am.
Foo xam Te moom saako ceeb bu baax bi.
Y a un problème. Non, y a un Y a un problème.
Y a un gros problème. Y a un problème.
Parce que xam nga lu tax man la y a un problème? Parce que tey bu fekkee ni dans l'état ku ci nekk sa jabar nii nga doxalee, askan bi da nga leen di mbalee.
Dëgg, waaw, ñaawal ñu.
Tey ñaata Moom laa la wax.
Assemblée itam ñaar dafa nekk.
Yow fàtte woon naa loolu.
Mais est-ce que non, mais
Ministre yi ku ci nekk li ci ëpp ñaar nga yor.
Ba bëgg démb DG ba ministre bi takk benn DG.
Lii xam nga ñoom Waaw, xam nga ñoom seen lépp ay genre
Ñaareel
Le Benjamin ñaar.
Waaw.
Le Benjamin deux.
Waaw.
Ay fuñ jëm.
Xam nga ñoom Mais loolu problème bi.
Deuxième phase du projet bi ay takk la woon.
C'est vrai.
Léegi nag problème bi mooy genre signal bu mel nii boo ko joxee, parce que ñun li ñu doon xaar, man de sincèrement li ma doon xaar.
C'est choquable.
Waxuma la rek, waxuma la sax li Ousmane Sonko wax.
Choquable, dafa choquable.
Non, waxuma la rek li Ousmane Sonko wax si Marième Faye Sall.
Mais non, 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 première dame, de quel droit elle se permet di génn di maye?
Moo ko fi wax.
Xam nga loolu la wax.
Yàq ko ma ne laan.
Man waxuma sax loolu. Mais moom Diomaye collaborateur direct am la. Bu jabaram, jabar Diomaye day jóg defi lenn li, mais war na mën a woo gaaw Diomaye, parce que am na renseignement yi ne que camion boobu di dugg Fatick, dëkk ba mu tudd Ndiaganiao, camion boobu di dugg, intercepté leen ko bu mu dugg.
Wala ba nga ndax caméra yi.
Waaw.
Bu leen filmer.
Mais parce que loolu dafa nekk en contradiction ak le projet.
Dëgg la.
Le projet moo tere jabaru président di nguuru.
Dëgg dëgg.
Li nguuru la. Parce que la dimension sociale da nga koy fàtte. Xam nga lu tax? Parce que dimension sociale yaa ngi koy fàtte ca bañ ko defee loo xam ni ay caméra dañ taxaw. Loolu wanewu la. Arrogance la. Loolu mooy dëgg, arrogance la. Parce que yow bu fekkee da nga war a dem Ndiaganiao maye fa ceeb ak dëwlin, mais yow attention, Dakar ñaata sénégalais nga romb wala duñu ay sénégalais? Ñooñu waroo leen mën a may. Est-ce que yow famille bi rek ngay may? Famille bi mën naa lekk loolu. Ça c'est pour toute une communauté. Mais balaa ngay jàll Dakar, mais sa waay, ndox du jéggi pax. Balaa ngay dem ba Ndiaganiao di maye ay ceeb.
Et puis dafa ñaaw ma say mbokk nga jox.
dimbaleel Mais joxel waa Dakar.
Te yow ngay première dame Sénégal gi yëpp.
Am na ñoo xam ne ci projet bi la ñu bokk. Nii may waxante ak yow nii, taal ñu añ, ñu ngi Dakar.
Dëgg dëgg.
Bu dee da ngay dimbale, dimbaleel d'abord waa projet bi ñu nekk Dakar. Parce que les gens aujourd'hui, si sa cuune yow en tant que maanaam régime, ci seen cuune ak seen ay décisions yu bon, tey fexe nga ba dëkk bi tey les gens li ñu doon am as tuut il y a quelque temps, mais les gens amatuñ ko. Kon bu fi ceeb amee bañ koy mayee, nañ ko commencé fi mu gën a méttee, c'est la capitale. Dañ naan dëkku àll yi, mais Dakar fenn gënu koo métti. Nit ñi sax sutura la ñuy demee. Léegi nag man dama bëgg ñu wax ñu première dame bii joxe ceeb, lan la si moom Diomaye en tant que président wax par rapport ak seen projet bi ñu amoon. Est-ce que lii bokk na si yaxanal xaalisu réew?
Dëgg dëgg.
Parce que ñoo nañu kees yi amul dara.
Lamine.
Luñ jëndee ceeb? Ñoom seen wax la ñuy wax. Ñoom noo nañu kees yi, les caisses de l'État sont vides. Man nag sama xel ñaaw na. Parce que 287 milliards yi fi Macky Sall bàyyi, ñu ko doon wax.
Waaw, ba tey ba gisuñu dara.
Ah, dama ragal ni mi ngi commencé feeñ de. Nañ ñu wax fan la ñu jëlee ces fonds, parce que un pays qui veut se développer, dëkk bu ñu war a defar. Man dama jàpp ni lépp loo ne woon pratique bu bon la, ñoom ñoo ko wax, waxuñu ko de. Man nee naa la je suis d'accord avec la pratique.
Dëgg la.
Jigéen la buy teral ay gorom, aw ma ci problème, mais dañu aligné wu par rapport ak seen vision ñoom, parce que dañu jaay un nouveau Sénégal.
Ñooñu ko jaay.
Dañu jaay changement, dañu jaay rupture. Mais mënoo di incarner rupture ba pare di def exactement li sa adversaire doon def. Loolu mooy suñu problème ñun. Parce que li ngay xeex day fekk ni ba nga koy xeex, principe nga doon xeex, xeexoo woon nit. Kon ñoom nit lañ doon xeex, parce que man li ma gis nii, man parce que dama dem ba gëm ni ay pseudo révolutionnaire lañu. Révolution bi, c'était par envie, dañu bëggoon juste remplacer les gens yi nga xam ni ils avaient des privilèges, ñu bëgg remplacer leen dans le privilège. Mais du woon loo xam dañu ñëw pour casser ko en réalité. Parce que yow bu fekkee yow première dame nga, fi ñu lay xaar xam nga lan la? Dañ lay xaar sa jëkkër nga koy jox ay conseils Stratégique.
yu baax. Dëgg la.
Yow yaay wéet ak moom. Bu nekkee ci njuumte nga ne ko sëñ bi fa nga jëm baaxul. Sa jabar laa defal nii ak nii. Du ma femme d'état, waaye am na loo xam ne sénégalais yaa ngi koy wax, mi ngi ak sama nopp.
Dëgg la.
Nga koy jox des solutions pour bu jaaxlee wala bu amee blocage. Góor day baax njaganaay première am mooy jabaram. Jigéen njaganaay la si góor, moom day wax ci noppam. Mais yow munoo yeewu suba, weeru koor gi waraguñu sax, nga dajjeeku dem yóbbu ay paquetu ay ceeb ak ay diwlin ak ay suukar. Pendant ce temps, mais le sénégalais lambda, li nga ko promettre woon, sa jëkkër promettre ko, gisagu ci dara. Mais kon ça veut dire que yow kon première dame, yow yaa jiit sax sa jëkkër ci sénégalais yi. Parce que Diomaye ne peut rien faire. Yow première dame yaa jóg di dem defi. Mais loolu ñu ngi ko doon xaar ci jëkkëram. Diomaye Faye lañ doon xaar mu woo sénégalais ne leen kaay leen, réglé naa seen problème, seen suukaru koor a ngi nii, fonctionnaire yi yokkal naa leen, étudiants yi seen bourse ngi nii disponible na, journalistes yi ma bloqué woon seen ay contrat, seen contrat yi libéré naa ko, dëkk bi mën a amba nga fay dette intérieure ak entreprise yi nga xam nekk nañ en difficulté. Mais yow boo toogee, boo nekk ci crise, une crise sociale extrêmement aiguë, sénégalais di la seetaan, amul dara loo leen di servir lu dul ay annonce ak ay préparation ak ay yoonu dem seeti ay goro ak séddalante ay teraanga. Teraanga yooyu nag, teraanga yooyu kenn gisuma ko fi liggéey si ñoom ci diggante bi. Parce que nag attention, nous parlons de 11 mois, 10, 10, 11 mois.
Gisaguma lu fi nit war a mën a liggéey, parce que man première dame yi Xamaluma ci kenn une fonction boo xam ni c'est officiel.
Dëgg la. Lamine.
Man dama bëgg nit ki buy dépenser, ñu ne ñu lii lay liggéey, te parce que foofu lañ leen doon xaar. Li ñuy bëre wax, kenn génnu si ne la Sonko waxoon ci première dame Macky Sall. Man tey dellu si waat naa ci. Gisuma kenn ku ne si ñoom Sonko la mu waxoon ci Marème Faye Sall, maanaam di ñaawlu li mu doon dem ci banlieue di maye ay matelas, kenn xamul. Bu gisuma kenn si ñoom ku ñëw taxaw ne tey Sonko laaj nañ ko mu ñëw dellu si waat waxaat la mu waxoon, muy énième reniement. Ils sont même pas capables de contrôler ce que font leurs dames là. Parce que boo seetloo affaire bi commencé wul si ceeb, tudd nañ fi ay sac ba mu naan opposition sac à main. Ñu fëlantal affaire boobu, ñu gis benn changement dans le comportement de ces dames là, benn genre vie de luxe, genre jigéenu mbootaay, genre ay àndandoo, génn oto yi dar la, caméraman yi dar la, liveurs yi dar la, et cetera. Yooyu xam naa Abdou moo leen di gën a xam, mooy gars yi leen di topp ak yooyu. Mais loolu Voilà, loolu ñu on a vu une cour se dessiner, ma mu mel na benn genre cour royale boo xam ni commencé na dessiner wu.
Góor wat bang.
Te foo gis cour dana am xëccoo, dana am concurrence, dana am yàq, dana am gabi. Lii nag man bu ma sañoon mu dakk, parce que sénégalais xaar ñu leen woon fii. Les gens li ñu doon xaar ci régime bi mooy ñu fexe ba sénégalais ci weeru koor gi ñu wàññil ñu dund gi, te nekk ñu ci tànk boobu. Fexe ba suukar wàññeeku ci weeru koor gi, Ceeb wàññeeku, dëwlin wàññeeku, lépp loo xam ne sénégalais da koy utiliser ci weeru koor gi di ko dimbali ko, gouvernement bi tey da ci waroon taxaw, taxawul ci dara.
Lamine. Lamine, xool li ma la bind.
Nit nag la ngay wax naan sénégalais yi kaay leen dana metti. Sëñ bi, boo mënul yar sa njaboot, mënoo yar kenn. Man li ma gis, c'est des dérives, et puis des dérives prématurées, précoces. Munoo taxaw ak sénégalais yi, ku wax ak yow nga ñàngal ne ko noppil, munuma ko. Dëkk bi amul, ce pays là dañ koy defar. Sénégalais yi dañuy tàmmoon yàq alal réew mi, dañ koo tàmmoon foowe. Première dame yeeg ñi fi nekkoon doon liggéey ak ministre yeeg DG yi dañ daan jël alal réew mi di ko pasar pasare. Léegi lii première dame def defi kër gorom bu dul pasar pasare alal réew mi lan la? Nañ ñu wax fan la jëlee xaalis bi. Ñun loolu nag dañ soxla. Nañ ñu wax ne day liggéey wala dafa am ku ko financé wala dafa am ku ko may. Nañ ñu wax les sources de ces dépenses là, parce que lii du xaalis bu ndaw, ah, c'est beaucoup d'argent. Te Ousmane Sonko lii la fi doon bañ. Gannaaw nag moom léegi bañatu ko, ñun ñoo ko remplacé di ko bañ.
Est-ce que jógewul ci fonds commun yu xaraam yi?
Non Xam nga grand fonds commun boobu si boppam sax laa la wax ni bu fekkee ni foofu rek la war a jóge, ma xam ni gàcce dal na leen, parce que daa xaraamoon. Kon boobaa damay jàpp ni lu xaraam la fa yóbbu. Te ñaan nañu musal nag, ñaan nañu Yàlla musal nag woor ba ngoon di lekk lu xaraam. Kooku moom ñaan nañu ci Yàlla musal, ñaan na bu mu jógee ci fonds commun, parce que fonds commun moom dafa xaraam moom. Ousmane Sonko ko wax, man dama jàpp ni fonds commun dafa xaraam. Ku ci joxe suukaru koor, suukaru koor daa xaraam. Kon nag waa Njagañaaw nañu xool bu baax balaa ñuy suukar seen café. Nañu xool bu baax suukar bi.
Dëgg la Lamine.
Voilà.
Lamine, xool tur bi ma la jox léegi, dana ko surveiller kii mbokk yi.
Noonu Aïssatou.
Képp ku ñu dugg, ku fi dugal ko Lamine, kii leen faala wa faa faal bi Lamine, dana xool kii commentaire yéen tamit da ngeen lire li ma leen di bind.
Yenn yi dafa
Donc comme ni ma wax rek mbokk yi, ñu ngi leen fàttali ñi ngi seetaan, képp ku bind, képp ku fi def cœur bu amul cœur bu rouge, dañ lay bloqué immédiatement. Lamine, bloqué leen immédiatement ñii ma leen wax. Waaw, bloqué leen, dañuy saboté. Gis nga live baa ngi wàcc. Lamine, def leen li ma leen wax vraiment, bloqué leen faala wa faa faal xaw ma awa faal xaw ma, bloqué leen immédiatement Lamine. Donc képp koo xam ne yéen a ñuy seetaan, ku bëgg a saboté di bind di def beneen cœur, beneen couleur bu dul couleur rouge, Lamine bloqué leen ko immédiatement. Day leen surveiller commentaire yi Lamine, bloqué leen ko immédiatement, boole leen ba bloqué leen ba léegi bloqué gu leen kii faala xaw ma ba faa faal mii.
Dañ koy retiré.
Waaw, kii leen bloqué leen immédiatement Lamine, ndax mi ngi wàcceel suñu live yi. Da leen surveiller loolu, da leen ko surveiller. Te mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun, ngeen di maye cœur yu rouge exclusivement, di tapoter, di signaler, di asafula signaler, xam naa mooy li ñu bëgg ñoom.
Li nga daj ci signal.
Waaw, li ma daj bu fu ma jëm moo tax fii jibi nangatu ma maye dara. Lamine, jàppale leen ci commentaire yi yéen tamit. Bilaay Saliou maa ngi koy bëgg a nam kii ngeer ci ñii nga xam ne amuñu suñu dëkkandoo yi nga xam ne amuñu suñu complexe. Ndax li Jibi Njaay wax, Jibi da ngaa wax lu am solo. Seeni borom kër ñoo taxaw jàkkaarloog àddina nañu pays en ruine, jël ay gor, dinañ ci ñëw ndax lii en passant bi suñu yëfi bopp la, jël ay gor tuumaal leen sàcc, dugal leen prison.
Barki démb mu sell mi jël mentalaton diw ko ci bët yi, jàkkaarloog patronat bi, syndicat bi, du jooy, ne leen sarax leen ma, yërëm leen ma, bàyyi leen seen grève yi, nanu àndandoo, dëkk bi dafa metti. Ñu ni ko dëkk bi dafa metti, waaye comme dëkk dafa metti, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite kii, ku nekk, kenn ku nekk si yéen, mu yéen ñetti président yi, Basmé moom borom réew mi, mu sell mi, elmale ca assemblée, ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom yore nga fonds politique, te kenn ku nekk si ñoom ñaari galon nga yor ci lu ñu yëg officiellement. Léegi ñoom ñuy wax li te ñoom ñi ngi dund, kenn déggu fi ministre bu am problème salaire bu fayeekuwul, DG bu fayeeku, dégguñu ko, ña ngay takkante seen biir. Bëgg démboo Njaay, démb rek, xaw ma, defe naa démb la, gis naa benn ministre bu takk benn DG, ña ngay takkante, mu mel ne comme ñoom daal projet bi daal takkante la. Ñoom bañ nekkee ca ñànkatan ba tekkiwu ñoon dara, amuñu woon 100 francs, bu ñu amuñu woon suukar tol talu ñoon mariage. Fi ñu toll nii ñoom ñi ngi émerger moom, ñun dëkk bi moo pauvre di dee, ñu xiif du ko ci koor boo xamante ni duñu yoruñu dara, waaye ñoom ña ngay nguur ba pare nañu muñ leen. Amuñu suñu kersa, amuñu suñu complexe, ña ngay takkante, takk seeni or du muuru, seen jabar yaa ngi sañ ba mel ne jàmm di war nag di ñu kokkale, di ñu ñaawal, di jël ceeb bu cher di joxe.
Mais ay soto doxaanu patriote lañ leen doxaanoon.
Ma moo taxit.
Mais est-ce que xam nga patriote bu mu doon doxaan, bu ñëwee lu muy wax?
Lu muy wax?
Ousmane rek lay waxtaanee. Gis nga pros, ñoom maanaam góor ñi amuñu woon sujet de débat pour xale yu jigéen ñi faa leen.
Waaw.
Dañ leen dañuy wan ni dañoo bëgg Ousmane.
Waaw.
Gis nga pros liñ ko def du yoon, pros noonu doxaanu patriote moom lépp pros la woon.
Ma may doxaanu mu too.
Dañuy ñëw naan pros nii.
Pros,
pros guerrier la. Ñoom jéemu ñoo doon ay guerrier de. Ñoom pros guerrier la.
Waaw, lan ngaa ci
Parce que xale yu jigéen yëpp pros la ñu noboon. Léegi ñoom bu ñu ñëwee dañuy xalamal pros rek. Léegi nag phase loolu jeex na.
Waaw.
Deuxième phase bi.
Mooy lii.
Ñoom jëlante seen biir.
Ah, gars yi waxoon nañ
Ah, Mais ñoom si jëlante lañ ne.
Moom mooy deuxième phase bi. Non.
Fi ñu toll nii jëlante boobu, gis nga nag jëlante boobu nag nañu am suñu complexe.
En tout cas.
Dégg nga fu réew mu toll, nañu am suñu complexe, suturaa seen bopp, di daw suñu làmb ñun ñii, ndax duñu leen may dara. Waaw, waaye ngeer damaa bëgg nga joxe sa ndawtal si seen jabar yi ñuy téléchargé, te mari xoon mais ku teel a ku ñu war a teel a réglé la, ndax mari xoon mais buñ xëccul yére bi, grand bi na ko première dame yërëm nu, day gën a tàññaañal weeru koor bi ko dafa nar a def, ndax xam nga dafa commencé si mbokk mi jàng, te loolu moo gën a njëkk a ñaaw sax. Yow nga war a tëddee ñaaxaañaay, waaye loo def jël sunu quelques pepp yu ñu fi desee, ramasse ko dem yóbbu ko say mbokk, bàyyi au vieux sur tout le monde. Loolu du kokki, loolu du ñaawal, loolu du mëlee. Léegi bu ñu ko réglé wul weeru koor bi, chaque bés bu Yàlla sàkk mu ne ci kilifa dina lay jëm ci continuer foo dem ci prisonniers yi, dem ci nanga, te lépp naan pays en ruine. Léegi nag bu jógee yaayu nen ne moom itam fi ñu toll nii ma nga toog, waaye la muy nàmpal xamu ko, ndax mi ngi naan mi ngi perte du temps, dañ koy raw.
Yuuxal.
Xam naa ci dafa doon wujje fi ñu toll nii moom yaayu nen ne moom xam naa ne buñ ko teelu téye moom dina teel a faral nen na ba jóg.
Si problème de.
Doo ñu nekk nee naa fii xam fi ñu toll nii fi Jibi Njaay fi ñu toll nii seen borom kër yee jóg, mais gis nga bu ñu teelu arrêté femme yi réew may rëpp.
Baax na.
Ndax pour que deuxième dame moom kuñ bu ñu deful nànk bébé bi xaw ma ñaata weer la am, waaye léegi mu sëfare, léegi mu feral bébé bi daw wàcc si terrain bi, moom itam jël niiraanam jëlati sunu ceeb bi yóbbooti. Léegi kële officiellement ñaareel yee, officiellement deuxième bu kële bu borom réew mi. Kooku nag xam nga ne kooku moom bu ñuy defee benn moom borom réew moom 39 ndax Ndax bëggul dara lu set.
Ziguinchor kay. Ziguinchor moom tali bi dañ ko baare ba bu benn camion dugg.
Non, moo tax suñu arrêté suñu li dafa am solo.
Déedéet, waaw.
Ndax mu sell mi.
Ziguinchor.
Non.
Benn camion bu mu fa dugg.
Non, mais Jibi, fi ñu toll nii ñun bu ñu freiné wul waa kër Bas, mais mu sell mi waa kër mu jógee ñu torox, ndax mu sell mi amul complexe. Moom dara safu ko. Mu sell mi moom kon day dugal femme lay dugal ci gatsa gatsa gi, te femme mu sell mi bu ñu ñun attanuñu gatsa gatsa femme mu sell mi. Non, day metti.
Day metti de.
Ngeer siifal.
Xam nga ñoom Yàlla suñ borom lépp loo xam ne yaa ngi koy xase nit rek ba moytuwul bala ngaa dee dina ko wan.
Kenn du Yàlla.
Waaw, parce que ñoom heure bii daaw ñu ngi doon wax ma Marème Faye li muy def du dëgg du yoon.
Dëgg la, merci.
Fonds politique yi ñu ngi ci doon wax. Man naa nag nee naa dañ koo soxore woon ñi ko doon def.
Waaw, loolu non, dëgg la nag, dëgg waxoon nga ko fi.
Da nga yor sa chaîne bu rafet ñu naan përëm la, fekk ki naan përëm la moom Da cee bëgg a jot, mënu cee jot. Wala nga romb ko oto di dem, mën a ah, oto bi day bërki dem la jóge ci mécanicien bi di ko saboté. Te bu ne woon dane siiw mu jot ci. Léegi nag ba mu ci jotee, moo tax boo nee araam na wala waru ko def sax, ñu bëgg laa lekk. Léegi nag def na acte bu rafet, mooy dem na jël jox ay gorom. Léegi nag dañoo bëgg a xam ñun alalam la wala ban alal la. Lii rek man, lii rek moo ma ci intéressé.
Mooy coow li.
Bu dee alalam la bu moom, amul benn problème.
Dérangé wu.
Bu dee fonds politique la, riba la.
Dëgg la.
Bu dee Bu dee salaire jëkkër ji la, am na ci droit.
Lamine. Abdou Nguer Dëgg la.
Léegi nag ñett yi man rek laa ci soxla. Bu dee fonds politique la, riba la. Bu dee ci budget bi la ko jël def ko ci, kon ñi ngi xaar mu dem Fatick, dem Louga, dem Tamba, wër fépp, def ko fépp. Mu yam maase. Parce que yoruñu république familiale.
Déedéet.
République bi ñu yor, ñëpp dañ koo bokk. Amul ay papa yaay doom.
Déedéet.
Jëkkër ak jabar ak mbindaan ma.
Amul tête-à-tête.
Amul tête-à-tête. République des valeurs lañ yor, ni ko Thierno tuddee. Léegi nag ay nit yu ñàkk valeur duñ fi ñëw nag bëgg ñoo fontoo. Transparence lañ ñu woo, dinañ leen wuy si ba mat sëkk. Mooy ñoom acte buñ teg, ñun dinañ leen laaj leeral. Defe naa loolu méttiwul.
Mais loolu ab dëgg-dëgg, xanaa loolu duñu si dugal nag prison laa defe ne.
Méttiwul. Ki nga xam ne dane Dane dama jomaay bi Premier discours am dane day jub jubal Daan ne lanceur d'alerte.
Yomb na. Na leer. Jubal jubanti moo ko wax.
Képp ku gis kuy def safaan ba na nga ko wax.
Protégé. Naa la dañ la neexalee xam Neex neex moo ko wax.
Dinañ la neexal. Daan ne ñoom lépp luñ seen diggante askan wi mooy transparence. Léegi nag transparence mu ngi commencé comme ça, soxna jël na alal ma ngay séddale. Léegi moom bu paree na leeral. Alal ji kat mën na bind tweet sax ne ah, lii kat sama jëkkër laa ko lii moo ma ko jox. Nangam ak nangam. Bu dee ci fonds politique yi la moom, sunu yoon newu ci, mais riba la.
Riba la, waaw.
Wàññiwul dépense bi quand même.
Soo ko waxoon soo ne.
J'espère que cotisation jàngalekat yi du loolu lañ jox ndaw si. Mooy seen décret bi réer.
Cotisation nag moom may ñu la.
Mooy décret bi ngeen di laaj fu mu toll sax.
Décret bu réer bi, décret bu réer bi.
Waaw, j'espère que du
Waaw, dañ ne leen seen décret daa réer.
J'espère que
Xam nga man damaa yërëm sama mbokk jàngalekat yi, man ak jibi amaana dinañ waxtaan ak ñoom, mais ñu jara yërëm lañu.
Man rafet naa Rafet naa njort ne cotisation bi lañ leen jox.
Ah waaw, ah ah ah, suñu xel tey na.
Te ma cee rafet njort rek.
Waaw, ah, nu ñuy def.
Rafet naa njort tamit du ci budget bi lañ leen programmé loolu. Loolu jaga ñaaw.
Rafet nañ ci njort.
Lii de magi Marème Faye daan na ko def, waaye daawul dem Fatick, daawul dem Ndar.
Déedéet, musu ko def.
Banlieue bi de la daan dem.
Waaw.
Ci ñu ñàkk ñi.
Ñu ñàkk ñi ak hôpitaux yi.
Bu demoon Ndar de ñu ne mbokkam ya. Bu demoon Fatick ñu ne goro ya.
Goro ya.
Waaye ci fii la ñëw.
Waaw.
Ñi mu bokkulul dara.
Ñu bokkul la, ñu mu xamantewul.
Pour nga xam ne ñii nekkuñ ci logique gu bokk Sénégal.
Déedéet, ñoomi neen. Ñoom ke sël.
Xoolal démarche bi fii nga ne ca pet dem ci say goro.
Waaw.
Yóbbaale caméra yi jox leen dund.
Ba RTS génn, am na ko ma signal léegi na ma, am na ko ma SMS léegi na ma RTS journal télévisé ba fàng dàng.
Te ñi la fal, say goro ci gën a tuuti, ñi fal sa jëkkër, say goro ci gën Ñu ci gën a néew.
Ñoo ci gën a néew. Waaw.
Ngay dem di neexal sa waa dëkk, neexal sa waa goro. Di jaay sëy bu neex quoi.
Waaw, di di jeegu.
Mais dëkk boobu Dëkk boobu dafa leen dumaa woon boroom këram ci élection locale ya mu demoon.
Waaw, mooy ba femme boobu jëlee ko.
Kon kañ Moom dëkk ba daanaka bëgguñu ko woon.
Ah, suñu xel tey na.
Léegi nag man leeral rek moo tax du ma ci guddal. Ultimatum jox naa ko ultimatum d'ici quelques jours. Mu leeral xaalis bi fu mu jógee.
Waaw, nañu ko leeral, foog mu leeral ñu ko.
Bu nga xamee fu xaalis bi jógee, li ci des garaawutut, donte Marème bi mu koy def baaxut. Moom mën naa koo nangul ne baax na. Mais nañu wax fu xaalis bi di dugg. Ndax heure bii daal dañoo soxla leeral daal. Lu jaadu la fi mu ne nii nag.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, dara leeru fi. Ñii bañ faloo ba tey dara leerul.
Dara leerul.
Mais bokk na tam takk leen seen biir. Nit ñaa ngi takk say biir, ngay dem di dimbali say mbokk.
Waaw, pour lan?
Man lii safay.
Ay sotu.
Waaw.
Non, waar daal.
Ay sotu am na woykat bu fi nekkoon, Fatou Talla Ndiaye. Yaakaar naa woyam woowu, woyamu si woon woowu noonu, war nga ko dekkilaat, na lay leer.
Na lay
Looy waxati na lay leer. Wax lu la wóorul wala def lu la leerul.
Ah, na lay leer daal.
Il faut que nga dekkilaat Fatou Talla. Parce que ñii nii moom dañoo woo ci leeral.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm. Yàlla yàlla yërmandeem, waaw.
Mais li ñuy def yëpp ay lëndëmal la.
Dëgg la.
Parce que itam ay sëlëmkat lañu rek, ki lay sëlëm moom buggul li ngay buggul nga comprendre.
Dëgg la, dëgg la.
Man li ma gën a tiit, gis nga nit ki buy wax, Naan la c'est pas par démagogie, xamal ni c'est un vrai démagogue qui te parle.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki wax naan waxuma ko pour nax la, xamal ni nax ko nax la moo la tax a jóg.
Moo ko tax a jóg.
Nit ki mënul wax ba pare di bugg di justifier boppam ci moment bi mu wax. Te discours bi l'opposant Ousmane Sonko serviroon aux enseignants, damaa toogaat di ko dégluwaat, ma dégg ci yoo xam ni tous les enseignants tey, ku ko nangoo ku ko nangul, boo duggee dans les lycées comme dans les CM, dans les salles des professeurs, le sentiment le plus partagé, c'est la déception. Man nag dafa am loo xam ne dama koy wax. Enseignants yi biñ nee dañuy couper salaire yi, ma sœur, ñoom ñëpp dañ ne bokkuñu ci. Ma ne lu tax ñu naan bokkuñu ci? Bu ñu ñemee dañ cee war a bokk. Ndax li tax ñu naan bokkuñu ci mooy lan? Da ngay dégg ñu naan duñu ay cadre. Lu tax enseignant du cadre? Jibi, enseignant dans un lycée, hiérarchie A1, A3, bac plus 6, bu ñu ne woon dañuy yokkal cadre yi, enseignants yëpp dañuy yëkkati seen loxo ne ay cadre lañu. Wala peut-être ñun définir seen bopp comme des cadres mal payés ou bien des cadres avec des salaires moyens.
Mais enseignants yi amul kenn ku leen raw fonction au niveau de la A1 la.
Non, te xam nga bu ñu xam nga man li ma bëgg instant yi ni bu ñu dugal, bu ñu pëtëxal, dafa am bu ñu nañu refuser cet égoïsme de corporation naan bokkuñu ci ñeneen ñi la. Déedéet, man xam nga lu ma gëm, bu ñu dagg kenn, yokk la ñu diggee woon ak askan wi, nañu yokkal askan wi. Mais ñoom bi ñuy campagne, lu ñu doon wax alignement wala rapprochement, parce que xam nañ ni ñoom ñi nga xam ne ñi ci ëpp ay coupeur de juuti lañu, bac plus 6 la ñu am, ils ne sont pas plus diplômés, ils ne sont pas plus gradés que les enseignants. Mais léegi enseignants yi bu ñu toogee naan bokkuñu ci, suñuy salaire dafa ndaw, bu ñu enseignant bi taxawee naan salaire am dafa ndaw sax, warmaalul askan wi. Les salaires des enseignants la ca Macky Sall yokkoon tax na man de dama jaar fii bu yàggul lycée Thierno Seydou Nourou Tall bi ma nekk en position de stage, ka ñu yilifoon ñun ñëpp, ñuy toog muy waxtaan ak ñun ne il faut comprendre que vous n'irez pas à la retraite sans avoir des salaires qui vont s'approcher de 500 000. Li ma la wax ni motul 10 ans. Mais actuellement amul un enseignant dans un lycée qui n'a pas la moitié du million jëm kaw. Comme man kii fayeeku genn wàllu million lu teg, bu mu toog naan li mu fayeeku dafa tuuti, ndax am na moroomu sénégalais boo xam ne amul 150 000 francs à la fin du mois, amul 200 000. C'est pas bu ñu égoïste, nañu yokkal nit ñi, parce que dige wuñu woon ak askan wi wàññi. Mais toog naan du ñu ay cadre, bu subaa bu ñuy yokkal cadre yi, ñeneen ñeneen woon du ñu ay cadre, kon bu ñu yëkkati seen loxo ne ay cadre la. Les enseignants sont des cadres.
Dëgg la, bu ñu xeeb seen bopp.
Bu ñu xeeb seen bopp.
Dëgg la. Léegi ñu ñëw ma wax tuuti après ñu ñëw.
Voilà, li ma la si yokkal foofu rek mooy, waxuma la sax cadre bi enseignants yi doon. Gis nga grand, nañu honnête, nous parlons tous à la télé, ñi ñaa ngi ñuy dégg, àdduna ñuy dégg, suñuy doom sax ñu seetaan. Man message na ma sama doom ak may seetaan nii ma toogee néew bi. Romb naa, rus naa toog ci plateau di fen. Macky Sall a doublé les salaires daanaka. Lui professeur nga, professeur la, presque les salaires ont été doublés, presque laa la wax. Li ci manqué ñu doublé ko barewul. Cette augmentation là moo tax daam copain Abdou ba mu taxawee ne say li Ousmane Sonko defal enseignants yi musul am. Daam waxul dëgg. Li Macky Sall defal enseignants yi la kenn musta def.
Diomaye lu mu defal enseignants yi?
Ma looloo ñu jaaxal. Parce que Ablaye Wade jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi. Xam nga Ablaye Abdou Diouf ay augmentation am ñaata la woon? Ay 12 000, 13 000. Ablaye Wade, il est très généreux. Augmentation bi gën a rëy ay 40 000 et cetera. Macky Sall a fait des augmentations qui ont avoisiné presque les 300 000. Les inspecteurs qu'on a dans le système éducatif tey, presque seen salaire li si manqué million bëriwul. Les professeurs PS, am na si ñoo xam ne fi ñuy gravité tey actuellement 700 et quelques. Loolu muy dëgg.
Dëgg la.
Bu ñu jéem a, il faut gis nga dans ce pays là dafa jot nit ñi honnête. Képp enseignant bu ne la sama salaire baaxul, waxul dëgg. Macky Sall a augmenté les salaires, loolu moo am. Man, je suis pas de l'APR. Macky Sall musuma ko benn yoon la ñu mës a jàkkaar lool, te c'était dans le cadre d'une manifestation politique. Te maak moom neexul, dañoo xuloo. Macky Sall, li may wax ni docteur Samba Faye mun na ma seede. République des valeurs. Le 23 juin, man ak Macky Sall dañ faa xuloo. Parce que dama ko tiim ne ko yàgg ñëpp a yem, boobu ñëwagul pouvoir. Kon amul lu ma koy neexal man Macky Sall. Mais ce qu'il a fait dans le monde de l'enseignement, kenn musu ko def. Maintenant nag benn affaire dafa am.
Jibi daaneel.
Collègue yi, dégg naa démb Abdou di ko aborder. Te c'est vrai. Dégg naa démb Abdou ngeen abordé ko dans l'émission. Passage bi ma gën a neex ci émission am loolu la.
Loolu la woon.
Parce que quand tu dis quelque chose de vrai, ki toog di xam ne dëgg nga wax, daf lay sant di la gërëm.
C'est comme si c'était moi qui était à l'émission Ndoumbelane. Xam nga lan la Abdou wax? Abdou dafa ne yenn enseignants yi da Macky Sall daf leen yokkal. Ñu ne comme que Macky Sall yokku na, yokku na, yokku na, xam nga kon dégg naa la. Mu ne comme que Macky Sall yokku na salaire yi, on va essayer de faire en sorte que ce régime là tombe, pour que Ousmane Sonko bu toogee, ñun lam ñu Macky Sall yokkoon, Ousmane Sonko mun na koo doubler. Parce que régime bu ñëw dana yokk. Loolu moo doon seen logique. Loolu ay enseignant ko wax, ñu dégg ko. Man mi di wax ak yow, toog naa salle des profs, enseignant wax ko. Ce calcul là nga xam ni calcul bu dégueulasse la, amul ngor. Du calcul nit nan la lay defalee nga ne dinaa ko xeex mu daanu, comme ça keneen kee ñëw gën ñu defal. Keneen kee li muy ñëw da nga koy xam, da nga ko xam. Keneen kee li muy indi da nga ko xam. Parce que tout simplement dig na la signe la ba ñu weex. Léegi nag li am ba des mooy lu tax enseignants yi nekk en ordre de bataille? Parce que sentir nañ ne ñi duñ ci am dara. Xam nga lu la leen doon doyee? Escalier. Dame Mbodj war na leen ko ni leen daam def si Ousmane Sonko la ko jëlee de. Waxam bii jëlewu ko fenn, ci Ousmane Sonko la ko jëlee. Dame Mbodj yabul Ousmane Sonko ba yeewu benn jour dem télé, sol costume cravate, di wax si ñoo xam ni électorat Ousmane Sonko la, di leen xas. Daam yabewul noonu Ousmane.
Loolu dëgg la.
Am na lu xew. Léegi nag problème bi mooy la trahison, elle est là, elle est cousue de fil blanc. Leer na, li leer ba leer mooy Dame Mbodj la mu jox, la mu wax si xas Ousmane Sonko, bu jàkkaarloo ak ñoom daañu dégg pire, parce que dana leen xamal ne leen carrément la ma doon xeex, xeexuma ko woon pour yéen, yéen kese nekku leen fi, da ngeen fi nekk seen ay naataango. Enseignants yi ñoo war a bàyyi grand ay logique gu enseignant Pastef, enseignant PDS, enseignant APR yu ñàkk fayda yooyu la enseignant yi war a jóge di misérable. Man grand fi ma toog musuma nangu nekk enseignant benn parti, musuma ko nangu.
Jibi
Mais ay li muy wax ni dafa fort, mais comprendre ni année scolaire ren grève amatul.
Waaw, mais
Gars yi grève ñu leen benn yoon. Kon ça montre que ni boo yi doon génn ci mbedd mi, qu'on le veuille ou non, y avait certains d'entre nous qui étaient derrière eux di leen
D'accord, léegi nag enseignants yi nag.
Nekk si Pastef.
Waaw, def nga seen cri de cœur. Waaw, léegi nag ñëw enseignant wax ngeen seen cri de cœur, mais dañu delluwaat ci askan wi. Léegi dafa seen cri de cœur, dégg nañ ko, mais la am solo rek mooy Ah, yéen wax ngeen seen soxla ba sonn fi mu toll, li ngeen wax nii yëpp.
Bàyyi na ñuy wax. Li nga bëgg duñ ko nangu de.
Li ngeen wax nii.
Fii ngay toog wax say
Yéen wax ngeen seen soxla ba kontaan.
Toog, c'est vrai.
Wax ngeen seen soxla ba kontaan. Fii nii moom xam nga ñaari enseignant bu doon benn sax, mais ñaari enseignant ñu toog. Kooku moom il faut que léegi ñu siif, mais temps bi je joue avec le temps. Mais wax nga dëgg na, ndaxte xam nga lu ma wax rek, Sénégal dafa yàqu-yàqu, waaw, dafa yàqu-yàqu boo xam ne jibi, c'est important leera yi ngeen indi, c'est important parce que il faut que nit ñi xam ki wax fan la waxee ak li ko tax a wax.
Merci.
Léegi nag bu ko defee kii Lamine, waaye ñëwal ma ci yaa ngi yéen a ngi wax enseignant, mais man damaa bëgg ñu dellusiwaat ci rencontre bu Sonko defoon keroog ak mon frère yaa ngi reetaan, rencontre mu tuddee tripartite, gouvernement, syndicat ak patronat bi. Mi nga def le jeudi boobu yu bëri xew na ci. Damay commencer ak booba rek, ñu terminer politique bi, mooy ñoom Farba lay mooy nekk dernier tour de table bi, parce que bëgg naa ñu terminer 19 heures incha Allah. Donc bu ko defee, Lamine, tegal ma rencontre ma. Li ma ci intéressé mooy lii, ndaxte loolu dafa am leneen loo xam ne lu mu junju te nit ñi coupé wuñu ko sànq laa ko lire ci quotidien. Lamine, tegal ma kii bi.
J'avoue que j'ai été plus ou moins plus au dépourvu, parce que c'est dans cette salle que j'ai appris que je devais prendre la parole.
Me tient à cœur de souligner un fait regrettable. Convoquer les représentants des étudiants en moins de 24 heures d'un événement d'une telle importance.
Nous sommes venus jusqu'ici, nous ne savions pas quel était le programme de cette rencontre.
Parce que simplement, quand nous avons été invités, nous n'avions pas du tout le format.
Nous n'avons pas été associés, mais soit parce que tous les camarades qui ont pris ici la parole expriment les préoccupations que nous avons.
Léegi rencontre bi, ñun ñii ngeer veille bi fi lañ toogoon, ñu wax ne rencontre bi rencontre sëlamaate la, rencontre boo xamante ne nii njëriñ Bu ci kenn dem, loolu la ñu waxoon.
Bu ci kenn dem.
Ñoom ñi dem, bañ demee tam gis ngeen seen toroxal ñu noonu. Waaye am nañu sax au moins xelu tàcceesante mu sell mi ne ko wane encore seen amateurisme, ndax rencontre boobu la ko taxoon a jóg lu bëri mooy nëbb xew-xew yi nar a am ci alxames ba. Dinañ ci dellu si, mooy moo tax bu ñu ñëw ci aspect politique mooy dernière partie bi. Mais tey jii quotidien bu tey samedi, Dafa génne lu am solo loo xam ne dafa xewoon na ci rencontre bi. Wax dëgg Yàlla, man nag taluma ko rencontre bi moom, seetaanu ma ko. Wax dëgg fa Yàlla, man mu sell mi moom, damay préfère appliquer rek cette règle journalistique là qui dit que le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas. Te man nekkuma fi pour defar promotion wala communication mu sell. Man moom xajam-xajam yi laay génneel ak nëbb-nëbb yu sew-sew yi laay génne ko fàng ci table yaa ngoone bi. Donc tey surtout que jour boobu nag, wax dëgg Yàlla, damaa concentré woon ci yëfi Farba yi, talu moon ay yëfu mu sell mi nga xam ne wax dëgg Yàlla taxumaa jóg. Waaye tey Le Quotidien dafa bind lu am solo lui, ndax yow yaay jël après mon frère. Mooy ma liiral leen ko. Dafa ne rencontre bii mu sell moom mu jëlee kàddu, dafa wax en 50 secondes lu garaaw. Ma tekk ko ci olof. Dafa ne Quotidien tey moo ko si moo ko bind, te def nañ si sax une, ndax dañ ne Sonko te une lañ ko def, Le Quotidien du jour. Sonko, Lamine, maa la koy kiiwal ni nga kiiwal ma ko, Lamine. Diffuser ko léegi ci kii bi, écran, nga defal ma ko médaillon. Dafa ne Sonko et la démocratie. OPA en préparation sur les libertés. Lii.
Restriction des libertés.
Voilà. Mu ni le Premier ministre veut une participation responsable des organisations syndicales comme au bon vieux temps socialiste, tout en caressant surtout le rêve de voir les libertés restreintes pour le décollage économique du pays. C'est une question. Mu ñëw nag ci après naa ko wax ci olof. Premier paragraphe article, gis ngeen ko nii. Waa Lamine, bàyyi ko foofu. Dane c'est un extrait de 50 secondes qui aurait pu faire frémir l'assistance, même si le Premier ministre tente de relativiser sa pensée. Lors de son discours face aux organisations syndicales et au patronat jeudi au Grand Théâtre, Ousmane Sonko a tenté de faire un exposé géopolitique sur les libertés. Il dit, je cite Ousmane Sonko: «Si vous voyez les pays qui ont décollé ces dernières années, c'est là où les libertés ont été réduites. Je ne vais pas citer de nom», c'est toujours Ousmane Sonko qui parle, «mais allez dans des pays asiatiques, arabes ou ailleurs, les libertés ont été réduites, pour ne pas dire complètement annulées. Que ça soit les libertés politiques, syndicales, d'association ou d'association. Ce qui a laissé une marge pour que les autorités puissent dérouler.» Lii mu wax nii, plus loin dans l'article, le journal Le Quotidien ñëw def seen commentaire ak seen analyse. Ñu ni le Premier ministre faisait référence à quel pays? On présume qu'il pense aux dragons asiatiques, Hong Kong, Corée du Sud, Taïwan et Singapour, dont la croissance dès les années 1970 leur avait valu le surnom de nouveaux pays industrialisés, NPI. Le décollage économique et technologique de ces États n'a jamais été accompagné de restrictions de liberté, contrairement à ce que Sonko a dit. Donc tey jii ma tekk ko pour suñu mbokk wala fi Ousmane ci ndaje bii dafa wax loo xam ne moom lu mu gëm la. Moo tax ñun ñii mu ñu ko ñëw Abdou Nguer ak ñu bari su ñun ñu waxee ne Oussou dictateur la bëgg a doon, moo nekk ci xol bi, moom la bëgg a doon te moom lay jëfee. Moom Oussou moom kenn du ne butéel ba butéel la boo xam ne la mu def xeeñoo ko. Dane tey moom li mu bëgg, en tout cas li mu mooy tey Sénégal, bien que nag ci biir relativiser na, ndax nee na oui, le Sénégal est un pays de démocratie ak yooyu.
Moo yey de.
Voilà, waaye tey li mu bëgg mooy moom dafa wax ne da tey waaw, fu mu dugg baaxul.
Dugg moo baaxul.
Parce que dane dafa joxe exemple réew yoo xam ne yooyu réew, nee na réew yu gën a développé économiquement mooy réew yoo xam ne amuñu benn liberté, amuñu démocratie.
Dañoo restreindre liberté.
Dañoo restreindre liberté yi, na amuñu liberté. Loolu mooy dictature. Ndax mu ni lu tax réew yooyu évolué de développé, c'est parce que nguur gi comme dafa restreindre liberté yi, pour ne pas dire annuler les libertés yooyu, nguur gu réew yooyu dañoo développé parce que nu mu nekkee dictature, nguur gi mooy dérouler lu mu ko neexee. Kon moom Oussou moom dafa wax li nekk ci xolam ak li nekk ci xelam, te loolu lu garaaw a garaaw la boo xam ne nii tey, ndax Oussou fu mu jëm ak ñun, ñun xamuñu ko, waaye am nañ ci njort, ndax ni mu opposé woo ba mu toogee ci nguur gi ba tey, déggul lu dul premier ministre, noonu lay doxalee. Mooy maa tey, lu ma neex laay def, ku ma bëgg a tëj, ku wax ma tëj la, bu kenn wax, ku àndul ak man dëmm nga, dama lay tëj. Moom li mu wax nii mi déjà mi ngi koy commencé appliquer.
Mooy procureur bi benn côté la ñu xool, muy côté ñi àndul ak Ousmane. Kon moom li mu wax nii moom la gëm, moom lay doxalee. Ndax moo tax ñoom moo di gërëm bi bañ taxawee nee nañ ko li nga war a njëkk a def mooy sa administration bi nañu bàyyi di dàq dàqaate bi. Ñaata nit, plus de 15 000 personnes en 11 mois, di dugal nañu léegi 12 mois, un an, 24 mars lay mat un an pile, 12 un an, créé ñu benn entreprise. Ñi ngi dugal milliardaire, loolu mooy dernier point bi. Mi ngi dugal ay milliardaire, waaye mi ngi dàq ay soutien de famille, di dàq ay. Tey jii seen journal ñoom Walfadjri, Walf Quotidien, tey ku ne gis na fi Walf féetee. Walf tey fu mu génn dane Walf dafa def une nee naa Walfadjri dëgg-dëgg Sidy Lamine de, Yàlla yokk leeram. Leer na ma ne Walf rajo ba ak télé ba, rajo ba sax du ma ko déglu wax dëgg Yàlla, waaye télé ba ni muy doxee nii, bu Sidy Lamine Niass del su dekkitiwaat ba toll ba ñëw moom ah Sénégal dina gis leneen. Waaye journal ba moom au moins journal ba Walf Quotidien moom laay utuwaat nii pour teg ko ci biir Walf Quotidien. Moom wax dëgg fa Yàlla ñi ngi góorgóorlu ba di def liggéey journaliste, waaye di faire survivre esprit Sidy Lamine Niass, mooy faruñu fenn. Voilà, bi ngi nii Lamine.
Quotidien.
Tegal ma ko léegi, tegal ma ko tout de suite Lamine. Walf Quotidien moom ma ngay doxal, ndax Walf Quotidien tey nee na rencontre gouvernement, syndicat, patronat, dialogue de sourds. Walf Quotidien bu démb bi moom laa doon wër mais gisuma ko. Gis nga bu démb ba Walf Quotidien mi ngi doon wax bi sax bi démb bi la sax. Dégguma Lamine li nga wax. Waa bii bu tey la. Voilà, léegi kon gis nga bu démb ba, Walf démb ba, xaaral ma waraat. Gis nga bu démb ba, le temps ma xëy gis ngeen di jël bu démb dafa wax ñaata presque fu Sénégal toll ñii bañ ñëwee ba tey. Complainte travailleurs yi, ñi ñu licencié, ñaata nit la ñu dàq. Donc usu moom day sëgg wax li muy wax, ku ci yem juum nga, mais li muy def moo garaaw. Te jàkkaarloog ay syndicaliste, jàkkaarloog patronat bi, di jël référence ci ay réew yoo xam ne dictature moo fa am.
Te dañoo deltu ginnaaw nag.
Del voilà, moo tax say soleil ñii daal di ne danoo dellool nguur gi ginnaaw, bëgg ñu indiwaat ci régime socialiste yu njëkk ya. Te lu garaaw a garaaw la loo xam ne luy bëgg naa nga siif fa balaa jibi ñëw ngeer ñu jeexalee nag ak politique bi ñoom Farba ak yooyu.
Aïssatou, bi may déglu discours Ousmane bi keroog, man dama tiqué, dama tiit.
Ah oui, y a de quoi.
Parce que au-delà du professeur de littérature que je suis, j'enseigne les techniques de communication. Et derrière chaque propos, il y a le dit, il y a le non-dit, il y a le sous-entendu, il y a l'implicite et l'explicite. Et souvent, on dit plus dans le non-dit que dans ce qui est crié à haute et intelligible voix.
Merci. Merci.
Bu ne on doit restreindre les libertés wala les pays qui se sont développés, xam nga lan moo nekk fii nii? Une dictature en téléchargement. C'est un discours d'apologie de la dictature. Te nag ñu ngi koy doon laam-laamee, mu ngi am, parce que tey képp kuy wax bëgg nañ la tiital, képp kuy génn bëgg nañ la noppiloo. Mais jàkkaarloog ay syndicalistes jàkk ñun nag, li ñu ci gën a neex mooy nu les enseignants que nous sommes, ñaari discours yi ma ci gën a neex mooy l'élève voilé là qui a parlé au nom des élèves, la fille, et le représentant des étudiants. Mais Ousmane bi ñooñu di ko wax ay dëgg sax, tu sentais qu'il n'était pas à l'aise. Mais nan nga mun a jàkkaarloog Sénégalais yii nii, nga xam ni sunu maam yi dañoo xeex bañ a doon ay jaam? Le mot que les Sénégalais aiment le plus, c'est le mot liberté. Nga ñëw nga ne leen liberté yi dañ ko war a wàññi, maanaam mooy wax ji ci presse bi. Mais les syndicalistes, ñëpp ñu def syndicalisme, le mot le plus partagé dans le milieu syndical, c'est que nous sommes des syndicalistes pour la défense des intérêts matériels et moraux de nos concitoyens. Yow nga ne dañoo war a restreindre liberté yi pour may la aafiya nga mun a liggéey.
Te yow nga opposé wu fi pendant 10 ans. Ku grève nga dem jàppale ko. Ku grève nga ne ko na saf. Di encourager jàngalekat yi ñuy grève, di encourager cheminots yi ñuy grève. Fu grève am, waa Pastef fa dem dooleel leen. Yow nga ñëw tey ne nit ñi bu ñu kaasati. Te yow nga ne woon buñ la falee wala bul fal nit may ko 2 mois. Léegi nga ne may leen ma ma noyyi ngir ma mun a liggéey. C'est-à-dire loolu noonu, un discours aussi scandaleux ne s'est jamais prononcé dans ce pays.
Jamais.
Jàkkaarloog Sénégalais yi ne suñu liberté abale wuñ ko, maye wuñ ko, négocier wuñ ko. Bu dee tëj nit ñi kaso la ñu yaakaar, nañu tabaxaat ay yeneeni kaso. Mais les hommes qui veulent rester libres et debout resteront libres et debout et leur diront que dans ce pays, pays bi hérité woo leen ko. Yéen donc juddoo woo leen fi. Seeni waajur liggéeyuñ fi su fi lu fi suñuy waajur liggéeyul. Seeni ndey defuñu fi lu fi suñuy ndey deful. Seeni baay defuñu fi lu suñuy baay deful. Ba yow nga mun a taxaw naan tu vas nous priver de nos libertés ou bien tu vas diminuer nos libertés tout simplement parce que yow tu es hostile à la critique. Nangu woo ku jàkkaarloog yow ne ànduma ak yow. Et l'esprit pastéfien mooy une pensée monopolaire. Ñun rek ñoo am dëgg. Ku ànd ak ñun baax nga, ku àndut ak ñun baaxoo. Aussi pertinent que tu puisses être, boo àndut ak ñoom ñu def ñu envoyer leur dog là di la saaga. Maintenant nag day poser un rapport que nous Sénégalais nous avons avec les OAR, le rapport que nous avons avec le savoir, le pouvoir, l'avoir et la gloire. Dans ce pays, nguuru Pastef nawloo wuñu boroom xam-xam. Te Sénégalais bu nekk buñ la bëggee gàkkal, dañ lay jiiñ ni sàcc nga. Bi Sénégalais yiy liggéey pour am, ñoom amaana dañoo juddu woon ci miskin. Bu bi nit ñi am buzz di am succès, nekk dans le monde de la gloire, ñooñu ay seer la ñu woon, ay tapette la ñu woon, ñoo nekk ndog woon ñoom ci lycée yi. Tojuñu benn lycée, tojuñu benn université. Ña fa nekk yëpp ñu nekkandoo ñoom ci université yi, ay suivistes la ñu woon. C'est des arrivistes et des suivistes qui sont arrivés au pouvoir, des frustrés, des mécontents. Tout acte qu'ils posent traduit leur frustration d'hier et leur mécontentement d'hier. Ñi nga xam nag ils sont nés heureux, di vivre heureux, les cœurs purs, mënuñu leen teree bañ a wax. Tey ceux qui sont mal à l'aise dans ce pays, c'est les pastéfiens, parce que nag Ousmane, exercice bi mu def barki démb, il faut qu'il continue à le faire, parce que c'est un individu qui est obligé à vivre de perfusion médiatique. Li Ablaye Wade doon wax, politique làmbu làmmiñ la, soo noppee daan nañ la. Moom gëm na ni chaque 3 mois wala chaque 2 mois il faut que mu génn dundale ay militants ay wax, ay waxi kese, parce que perfusion médiatique boobu lay dunde. Génn def benn genre show, moom day wax ay njombe sax, nit ñi fa nekk tàccu. Taxaw na fii nii tagg góor jigéen, gaa yi tàccu. Taxaw na fi xas ay militants, ñu tàccu, parce que nit ñi ñoom day niroog la takk ci làmmiñ bi, ñoom tàccu. Dafa am ñoo xam ni c'est des applaudisseurs automatiques, c'est des applaudisseurs programmés. Ils viennent pour applaudir. Mais dans ce pays là, peut-être Aïssatou yow di nga noppi, peut-être Djibi dina noppi, peut-être Abdou Nguer dina noppi, mais man lui Mango, kenn munu maa teree wax ci mim réew li may xalaat. Te dafa am loo xam ni gis nga ñii nga wax li nga xalaat, wax ko dans la manière la plus raffinée, buñ la ci téyee du gàccee. Parce que nag dama gëm ni kuy toog di wax, xalaat ni sa soxna mu ngi lay déglu, xalaat ni sa njaboot mu ngi lay déglu, xalaat ni say nawle mu ngi lay déglu, war ngaa jomba toog ci plateau yi di wax loo xam ni gëmoo ko pour uniquement am ay promotion, pour uniquement mooy nag dafa am ñoo xam ne nguuru daf leen jaral lu ne, daf leen jaral ñuy wax loo di défendre loo xam ni gëmuñu ko. Tey saa yooy def émission ak un pastéfien, boo xoolee dans ses yeux, il est mal à l'aise. C'est des gens qui souffrent quand ils parlent, parce que li ñuy wax gëmuñu ko. Ils parlent pour plaire à un seul individu. Mais ñiy wax ngir intérêt Sénégal, ñiy wax ngir li sa jëmale Sénégal kanam, ñooñu kenn mënu leen noppiloo. Ousmane, lu Senghor amul woon, parti unique, Abdou Diouf amu ko, Ablaye Wade amu ko. Xam nga moom maanaam dafa am lu muy def. Macky Sall dafa ne woon je réduirai l'opposition à sa plus simple expression. Macky waxoon na ko, il n'est pas parvenu à le faire. Lui, il ne le dit pas, mais c'est ce qu'il veut faire. Il veut réduire l'opposition, les syndicats, les esprits libres à leur plus simple expression. Il n'y parviendra pas. Qu'il ne se fatigue pas. Gënuñoo costé, ëpp ñu fit te gënuñoo dëkk ci dëkk bi. Duñu ko dinañ am benn comportement républicain Qui fera que du ñu toog ci plateau yi di wax li ñuy xeebe. Mais de mémoire des Sénégalais, Sénégalais dootu fi wax lu gën a metti, lu gën a virulent li Ousmane Sonko wax ces 5 dernières années.
Dootul am.
Moom nag, il ne peut pas se donner toutes les libertés dans ce pays et une fois arrivé au pouvoir, nous priver de nos libertés.
Mënul nekk.
Sénégalais bu ko nangu, demal nga jëlaat buumu jaam, takk sa baat, joxe ñu diri la. Mais les Sénégalais qui veulent rester libres, et dans ce pays, les gens qui veulent rester libres sont n fois plus nombreux que les gens qui ont décidé de se transformer en reptiles. Nous ne sommes pas dans un pays de l'armée et de reptiles.
Absolument.
Loolu moom vraiment nañ ko dégg te xam ni loolu mu wax, nit ñi dañ cee war a man ku tiituloon loolu tiit naa de. Ñoom mënuñu ñoo tiital seen i menaces, mais discours boobu muy wax te daf ko essayer.
C'est ça, non, discours bu dangereux
Ah, gis nga, Ousmane dafa niroog ku yor paakaam teg ko ci ndawal mu nooy loolu muy rëdd. Fi mu toll bi muy rëdd ba léegi ci res lay rëdd, mais fi mu toll, tant que dajul yax du taxaw.
Non, dëgg la.
Il faut que à un moment Sénégalais yi taxaw ne ko sa waay, basta, arrête. Mais malheureusement, comme ñoom gëmuñu une opposition républicaine, ils sont dans le gatsa. Gis nga, deuxième saison gatsa gatsa dafa war a tijji.